Génn ci responsabilité yi gouvernement bi ci fu ñu ci mën ak fi ci seex suñu xam-xam toll, ak responsabilité yi ñiy ut dëkkuwaay maam.
Voilà, loolu lu am solo la. Le député du peuple dinañ ci dikkaat bu baax a baax, le pertinent Mamadou Fofana.
Waaw Mame Mbaye, maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di nuyu également suñu téléspectateur, bien sûr auditeur yu Zik FM, Sen TV ak bien sûr suñu internautes yi yëpp, di leen wax ne donc ni ngeen ko gisee noonu la demee. Ñu fas yéene waxtaane yaatal bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xam ne tey mbënd bi indi na ko, wàllum taw beeg yooyu. Donc dinañ ci waxtaan nu mu gën a yaatoo, bu ko defee ñu joxe ci xel ak xalaat ak lan nañ jàpp ne tey jii nii war nañ ko mën a def pour génne askan bi ci jafe-jafe yu ñu nekk.
Voilà, le diplomate maison Birahim Diadji Touré, ñu fas yéene waxtaan ak moom avec beaucoup de diplomatie ci li nga xam ne moom mooy mbënd mi, lan moo ci part de responsabilité bu état bi, waaye it askan wi, dëkkuwaay bi, loolu yëpp nañ ko waxtaanee. Birahim, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Mame Mbaye, di nuyuwaat suñuy auditeur ak téléspectateur, di dellu nag ci kàddu yi nga xam ne sànq Fofana wax na ko, muy massawu surtout ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi ci ay jafe-jafe. J'ai pris un exemple muy zone de captage, ñoo xam ne bu xiinee rek ñu sonn. Jamono ji am na ci ñu bari ñoo xamee ni depuis plusieurs jours liñ naan dañuy fanaan ci mbedd bi la ñuy fanaan, dem seet foo xamee ne xaw na tane tuuti ci ñoom, ñu lal fa seen basang, yóbbu fa leen la ñuy yore ci ay matériel. Ñu bari nag seen i dëkkuwaay am na lu ci yàqu. Ñu bari tamit ci ay automobilistes tamit seen i kër, seen i woto yàqu na, ndax seen buntu kër la ñu gaar de pourtant ba fii nii ci Nord Foire ak Ouest Foire, waaye ndox mi dafa dem ba jéggi dayoo ba dugg ci seen i moteur, te loolu gis nañu gàllankoor yi mu mën a def. Ñooñu ñëpp dañ leen di masawu ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund.
Voilà, dañuy faral di wax ne adage bi li mu wax moo di après la pluie c'est le beau temps, mais est-ce que adage boobee mu ngay justifié wu jamono ji ci gox-goxaan yu bari, vu bilan bi nga xam ne nemmeeku nañ ci ay njombe yu nga xam ne am na fii ci diwaanu Ndakaaru? Ñu ngi wax ne sax ñett ñoo si ñàkk seen bakken, benn samatam am dalaay nee nañu benn liir moo fa faatu, dafa lab ci ndox mi. Cambérène, Mouhamadou Selou Diallo ñu ngi koy jooy ba léegi, 13 at la am, courant moom moo ko maas. Ñaar ñoo faatu sa Fuuta ak Yëmbal Noor, bëri ci ay gox-goxaan yi bari yu nga xam ne ni ndox mi daal dina koy nangu. Ci kanam tuuti nañ jokkoo si ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekkal ci gox yeex gox goxaan yi, ñu xool nan la ñu yeewoo tey ji si altine ji ak ndox mi. Ñii di liggéey ñu bëri tey ji yaakaar naa ne dañuy gaare seen oto. Elage bi ngay ñëw rek yaa ngi koy wax, fu ma jaar laa amul, ndax ndox mi nangu na tali yu bari.
Ndox mi nangu na tali yi, mais bu doon tali yi sax daw raw ñu mën a koo xëy na gérer, xam ne du yàgg. Mais dëkkuwaay yi, da ngay image yoo xam boo koy seetaan sa yaram dafay daw. Taw bi ñëw dugg sa néeg ba ëgsi ci sa fenêtre, sa salon yépp. Mënoo ko xayma métit bi fii ko yow xalaatoo sa bopp ci boobu les conditions. Yow nga nekk sa néeg, nekk sa salon, nga nekk sa njaboot, nga ni man tey bu fekk may dund situation bi, sama doom bu ndaw bi fan laa jëm ak moom? Kii kan moo koy gàddu? Sama doom bi ku koy gàddu? Ngay poser beaucoup de questions, xam ne yow loolu ngay xalaat. Am na ay junni junni sénégalais yoo xam ne ñu ngi dund boobu la situation. Kon les faits sont là. Léegi nag problème mooy lan moo ko sabab. Spécialistes yi ku nekk wax na, bu kii waxee kii, kii weddi ka ca des. Ki féete ci nguur gi ma ngi koy jéem a daganal ak rafetal, ku féetewul ci nguur gi def ko arme de guerre, alors que loolu weesu na, situation weesu na foofu. Situation bi ay gouvernants yu amul vision la, ay gouvernants yu bëggul liggéey lañu, ay gouvernants yoo xam ne bëgguñu génne seen askan ci situation, parce que ñoom ñooy valable fu nit ki war a dëkk, moom ñoom ñooy joxe kayit fu nit ki war a dëkk, ñooy joxe autorisation fi nit ki war a tabax. Maa ngi koy fàttaliku kenn koo xam ne du spécialiste ci wàllu boobu, ci moom laa jëkk a jàngate loolu, muy Diouf Normal. 2006 ma doon def journal RFM, doon def benn émission wax sa xalaat. Boobu la ñu déclenché woon plan Orsec bu Ousmane Ngom, xaw ma 2006 wala 2005. Diouf Normal woote ni gis nga Dakar du mus a tàqali ko inondation, parce que fépp fu dex nekkoon wala fu déeg nekkoon dañ fa xëpp suuf, léegi dëkk fa, te ndox du bàyyi yoonam. Am na place yoo xam ne du pour dëkkuwaay, place yoo xam ne pour ndox la. Boo ñëwee nag xëpp fa suuf dem dëkk fa, après bu tawaatee da la fay fekk. Beneen bi ci des, Alioune Badara Diouf spécialiste la ci wàll boobu, mu wax ni suuf si fi mu nekk nii mënut a naan lu ëpp pratiquement 30 %.
Ndax mandi na ba noppi xanaa.
Mandi na ba noppi, te même bu mandi wuloon loolu la mën a naan. Léegi li ci des nag moom lañu war a utal ay yoon ci fi muy jaar. Buñ ko deful ci dëkkuwaay yi lay dem.
Yeneen spécialiste wax ni Sénégal tey li muy ñàkk ci ndoxum taw, am na réew yu am ambition. Du xam, il faut ñuy bàyyi di wax réew yu am développement. Amul benn réew bu judduwaale développement. Yow yaay xemmem développement jéem caa yegg. Mais Sénégal li muy ñàkk ci ndoxum taw, mënoon na am vision ak nammuteef goo xam dina denc ci ndox loo xam ni tey mun nañ ko jëfandikoo ci neneen. Waaye loolu xam-xam bu am solo la, mais dafay fekk ñu nekk ci réew moo xam ni dafa soxla ndox. Ñun li ñu am ci ay lakk, li ñu am ci ay dex, boo gasee 10 mètres ci yenn ci localités yi am ndox. Ñun amuñu problème mu ndox, problème mu gestion la ñu am. Ay gouvernants yoo xam dañu jël ndox mi ñuy jëfandikoo jaay ko, ñu ci dagg suñu bopp. Ndox mi ñu Yàlla dimbalee di xéewal, ñu bàyyi ko ñun ba ñu dootuñu am fu ñu teg suñu tànk. Mais situation bii ñuy dund, ñoom da leen a jaaxal. Ni nga ci ñàkk a pexe yow ba di ci wax ni ñoom noonu lañ ci ñàkk a pexe, amuñ ci benn pexe. Mais question bi nag mooy bu ñu leen joxee suñu lépp di xaar ñu ut pexe ci suñu aw nekkin, ñuy wax ay annonce, ay milliards yu ñu dugal pour inondation ba ñu am inondation gën fee nekk, am nañu sañ-sañu laaj leen li ñu leen dénk, xaalis bi ngeen wax génn ngeen ko, ana fa ngeen ko dugal, maam?
Voilà, ni mu ko waxee El Hadj, les faits sont là, le constat est bien réel, mais malheureusement très triste. Ñu gis ko Mamadou Fofana, yaa ngi jógee sa Géejawaay démb, nan nga gisee ne askan wi noonu lañ ko dundee?
Oui, metti lool. D'abord fi nga xam ne mooy sama gox di Cité Diokhop, dafa nekk benn cas bu particulier quand même ci Géejawaay. Foofu presque dëkkin la boo xam ne cuvette la léegi. Cuvette boo ko déggee mooy genre xur la. Ndox yi nga xam ne day jógee ci yeneen gox-goxaat yi, comme dafa nekk xur, yooyu yëpp day dem converger wu ju foofu, dajaloo foofu. Pratiquement da nga naan fii moom xanaa ab géej moo fi nekk wala lag la nu mu demee noonu. Heure bu tawee foofu noonu lay mel. Te pourtant am na station de pompage boo xam ne mi ngi fa. Station de pompage bi doole gi mun nañ wax ne dafa xaw a néew, parce que bu doole gi mattoon woon, ndox mi nga xam ne mi ngi converger foofu noonu yëpp dina mën a tànk ndox mi di ko yóbbu. Beneen bi foofu noonu ci wet gi, mais géej gi mi ngi à côté. Tey lan moo war a mën a tere ñu mën a jël ay canalisation, lu mu laaj ñu def ko ci pour que véritablement ce problème là ñu mën ko dépasser? Cité Diokhop benn cas la, mais boo demee Wakhinane Nimzatt, mais presque route yu bëri tey jii nii kenn mënu fa jaar. Dëkkin yu bëri dafa fees dell ak ndox. Lan moo ko waral? Parce que bàq bi tooy na tooy goo xamante ne nii tey muy noor di nawet, boo wàqee da nga fay gis ndox. Est-ce que foofu tey jii nii war nañ di mën di continuer ne way inondation mën na fi jógee? Mënu fa jógee. Peut-être ñu soulagé wu tuuti mooy ñi nga xam ne daawoon nañu am inondation mu di Médina Gounass, mais axe principal bi ci boppam rek tey jii nii moom nga mën a wax ne bu tawee du taa, mais yeneen gox yi nga yeneen dëkkin yi nga xam ne moo nekk aux alentours tey jii nii day am ndox. Bassin de rétention yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, bassin yi écrété wuñ leen, bassin yi écrété mooy ngàcc leen. Bassin yi daanaka léegi boo gisee ay gàncax gi dafa jur de telle sorte que tey da nga naan sax dafa sut nit ñi. Loolu yëpp di ay arbres yoo xamante ne nii ñi ngi foofu ci biir bassin de rétention yi.
Mu nekk yeneen danger boo xam ne nit mën na ko jaawale.
Waaw, dugg fa. Ñaata nit ñoo fa ñàkk seen bakkan? Donc loolu dafa tax tey jii nii lu jëm ci wàllum inondation mënuñu di continuer ci ay plan Orsec. Plan Orsec loo xamante ne nii problème conjoncturel lay régler, mu di lan? Taana nañ fi jëlee ndox bi, mais bu tawaatee day taa. Kon loolu il faut une solution structurelle par rapport ak justement li nga xam ne moom mooy am bàq buy tooy. Il faudrait que ñu jéem a rabattre li nga xam ne moom mooy nappe bi. Lan moo amoon vers les années 50, 60, 70 à Guédiawaye, banlieue bi, toute la périphérie de Dakar? Mais la leen doon alimenter ay forage la. Ndox mi ci forage la doon jóge, nu ko doon jël di ko traiter, di ko jox askan wi. Mais tey jii nii forage yooyu yëpp benn doxatu ci, ñi ngi aux arrêts. Ba pare ñu jël li nga xam ne moom mooy maraîchers yeeg yeneen yëpp branché ko ci réseau Sen'Eau wala SDE, parce que kii SONES, parce que SONES moom moo yor li nga xam ne moom mooy infrastructure lu jëm ci wàllum ndox mi. Tey lan moo empêché mënuñu jëlaat li nga xam ne moom mooy forage yooyu noonu, mais jël ko mu mën di ŋàcc, parce que forage day jëlee ndox ci suuf pour ñu koy mën di alimenter nit ñi. Forage boobu noonu bu defee liggéeyam, bu ci nekk Mu war di ko mën di pomper, parce que avant ñi ngi doon pomper 40 000 mètres, 26 000 mètres cubes d'eau ci les années 50, 60 ak 70. Mais tey jii nii forage yooyu noonu, boo leen joxaatee fonction bi nga xam ne moom nañ am, muy mission pour mën a tànk ndox mi ci suuf, mais mën nañ am 40 000 mètres cubes par heure, loo xamante ne nii tey mën nañ ko jël yóbbu ko sax jox ko ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy maraîchers yi, ñu déconnecté leen ci li nga xam ne moom mooy réseau d'eau bu SDE. Parce que tey jii nii on parle de 200 000 mètres cubes d'eau boo xam ne Dakar da koy soxla, ñu koy jëli jee ca 270 kilomètres. Mu di day jógee fi nga xam te ne nii moom mooy Kër Momar Sarr, ñëw ba Dakar, mais teewul 600 000 mètres cubes d'eau yi nga xam ne Dakar da ko soxla, day am déficit 200 000 mètres cubes d'eau. Et pourtant xam nga léegi nan la gaañu di def? Forage yi nga xam ne ñoo nekk Pout, nekk Jandeer, nekk Sébikotane, forage yooyu noonu ñoom ñooy alimenter waat le déficit d'eau à Dakar. Donc c'est pour te dire que solution bi mi ngi fi. Maintenant lan mooy wax ji? Xanaa dañ ko bëggul solutionner. Il faut mu am volonté politique par rapport ak justement li nga xam ne moom mooy ce problème là.
Voilà, muy lu am solo. Mamadou Fofana, li nga wax am na solo. Birahim Touré, bu ñu revenir un peu ci mise en œuvre du plan Orsec, gis nañ communiqué bi nga xam ne génn nañu ko. Nee nañu lu mu gàtt gàtt 208 sites yu inondé la ñu recensé, 208 sites yu nga xam ne ndox mi fees na fa del. Waaye ci loolee 79 yi jot nañu ko traité, ndox mi nekkatu fa. Mu am 129 yu nga xam ne jamono ji ñu ngi koy traité. Samedi rek 3 septembre, jàppale ne kon lu toll ci 225 325 mètres cubes la ñu jot a évacuer ci bésu samedi bi rek. Waaye nag dafa am bërëb yu nga xam ne nii dañ koy évacuer ba noppi, bu tawaatee mu feesaat. Est-ce que mën nañu ŋàññ plan Orsec bi ci domaine boobu, bu ñu gisee ne kon ñu ngi def liggéey?
Mais parce que ñoom il le précise, hein, le communiqué du ministère de l'Intérieur bi nga xamee ne mu ngi ko def le 4 septembre, mooy li mu wane, mooy li ñu doon wax sànq, Mansour wax na ko, Fofana wax na ko, mooy la nappe phréatique. Parce que lan la ñu wax ci li ñuy jot a génne, nee nañu ci 208 sites inondés yooyu, ñu libéré ci, traité ci 79, waaye am na sites yoo xam ne plusieurs fois dañuy mujj ñëwaat pour traité waat ko, pour jëlewaat fa inondation, parce que la nappe phréatique dafay remonter. Ça veut dire que am na lu ñu woowee ci wàllu tubaab, te xam naa ni on aura tout à l'heure ku ci mel ni aménagiste, ku ci mel ni Ibrahima Anne au téléphone. Li ñuy xamle mooy ni am na lu ñuy woowee les zones non aedificantes yi, mooy zones yi nga xamee ni ci yoon laa wax, waruñu fa sanc kër. Mais xam nga lan mooy moo xaw a ridicule, xaw ma nuñ koy woowee ci luy reetaanlu. Lan lañ la wax ci banlieue boobu foofa na jóge? Ñu tuddal la benn dëkk, tuddee ko Waxinaan. Waxinaan wolof la, yaakaar naa Mansour ma gën a dégg wolof. Waxinaan mooy Mooy nappe phréatique bi dafa affleuré.
ndox mu jige. Boo gasee tuuti rek.
Maanaam boo du mët loxo. Li ngay dugal sa loxo ci biir suuf si pour génne ndox bariwul. Pourtant ñan ñoo ko aménagé ba def fa ay kër ci régime? Gis nga, quand on parle de responsabilité, Mambay, tous les régimes qui se sont succédés, de Senghor à Macky Sall, en passant par Diouf et Maître Abdoulaye Wade, am nañu ku ci nekk une part de responsabilité ci suuf yi nga xamee ni joxe nañu ko. Am na ay solution yoo xamee nit ñi doon nañ ko wax. Quand le président Macky Sall, Abdoulaye Wade, bi muy wax ci jël transféré lu bëri ci wàllu capital bi ci yeneen i dëkk, mais moom dugg na hélicoptère. On se souvient, je pense c'était en 2005, dugg ci hélicoptère, survoler les zones inondées à Dakar, dans sa banlieue ak yooyu, gis ni lii mooy situation bi. Gis nga paysagiste, aménagiste yi, ñoom am nañu tamit si solution, pas solution, mais gis nañu ñoom de manière très claire yan mooy zone yi nga xamee ni bu ñu amoon yenn ci ay jumtuwaay ak matuwaay, ña fa dëkk sax la ñuy njëkk toxal, dañu koy raser, def ca leneen, wala ñu seet solution boo xamee ni ndox mi bu ñëwee du fa taxaw, dafay continuer, ndax nappe phréatique bi ni mu demee moo tax. Te on parlait tout à l'heure de catastrophe naturelle. Catastrophe naturelle mooy fa war a taw taw 3 weer, nga taw ko ci benn fan. C'est une réalité aussi dans le monde entier. Je disais sànq ci ay exemple yenn dëkk yoo xamee ni actuellement ñu ngi ci ay jafe-jafe, même en Afrique, muy Niger, muy feneen ak feneen, dû aux inondations. On est d'accord, mais il y a quand même une part de responsabilité entière De l'État et des gouvernants, waxuma du gouvernement mais des gouvernants ña fa jóge ci Senghor, Abdou Diouf, Maître Ablaye Wade ba ci Macky Sall tey jii nii. Mooy lan? Mooy suuf suñu jël joxe ko ci ñoo xamee ni bërëb yooyu kenn waru foo woon a tabax. Mansour moo doon joxe exemple koñ bi ñu dëkk nii. Fan yi la ñu weesu. Fii amul école, amul poste de santé, amul yenn jumtuwaay yi nit ñi di soxla, amu ko. Boutique sax boo ko fii ubbi di nga day am conseil de quartier. Ñëpp toog ne ni d'accord nañu pour def boutique. Condition yi lay doon nag, boutiquier bi amul sañ-sañu def lu ko neex. Mais am na zone yu bari yoo xamee ni tey, mais buñ koy tabax, plan d'aménagement bi, mais lu jëm ci zone yi ñu war a évacuer ndox mi ak assainissement bi, mais bokkul woon ci loolu. Fan yële passé am na ñu dëkk ci cité Telium moo ko defar pour les cités. Mais lu ñu waxoon mooy dañu ne assainir la waroon doon, dañ ko waroon assainir, mais ñu gis ne amuñu assainissement. Mbënd yi amoon il y a 2 ans ou un an moo indil leen ay jafe-jafe ba ñu ne woon dañuy porter plainte ñi nga xam ne ñoom ñooy société bi, parce que dañ leen wax jaay leen projet wu habitation boo xamee ni day am lépp, day am assainissement, day am leneen ak leneen ak leneen. Ñu dem ba ci biir, ils se sont rendu compte que ndox mi jël na nangu lu bari ci seen i dëkkuwaay, yàq fa lu bari. Li ngay wax sànq ci ministère de l'Intérieur, mais Mansour le disait, 6 363 716 mètres cubes la ñu ŋàcc ci ndox depuis le début des opérations du plan Orsec. 6 millions de mètres cubes d'eau. Wax Mansour mi baykat xam na ni ndox moomu soxla na ko de.
Lool.
Mais zone des Niayes.
Ma ne am na ñu soxla ndox moomu. Tey il y a des pays qui se sont développés ou des régions qui se sont développées à travers le monde, xam nga ci lan? Pisciculture. Parce que dañu créer mbéyum jën nu ñu koy waxee wala sàmm jën, dañu créer ay lacs artificiels. Comment? En drainant les eaux de pluie vers ces réceptacles d'eau pour en faire des lacs artificiels. Mais on a vu ci ay jamono ci Maître Ablaye Wade ñu créer lu ñuy woowee ay lacs artificiels. Dénkoon nañ ko fi sax Maître El Hadj Diouf en tant que ministre, ba nit ñi doon ko tooñee ministre ndox meeg taw meeg yu mel noonu, parce que lañ ko dénkoon ci ay bassin, ay bassin de rétention marigot yooyu. Mais am na importance boo xam ne mën na ko am ba nga xamee ni yow lii di inconvénient wu askan wi da nga koy transformer mu nekk avantage ci askan wi. Aujourd'hui, on vit dans des inconvénients dus à cette situation de l'eau. Duma ci cibler directement na ni c'est l'État du Sénégal qui est responsable, parce que ku nekk yaa ngi jéem a def ay effort. On a parlé de plan décennal de lutte contre les inondations. Moi, ma question mooy la ma waxoon fii benn bés mooy aujourd'hui on a envoyé des ministres, des députés de l'Assemblée nationale, ñu def benn mission d'information parlementaire dem ci wàllu inondation yi depuis bi maître bi président Macky Sall jógee ci ay Kër Massar ak yooyu. Mais ba ñu paree lu ñu def, président Doudou Wade mu ma ci alerté temps yooyu passé, ba ñu paree dañoo jël kayit yi yóbbul ko président de la République, alors que ce n'était même pas destiné au président Macky Sall, mais c'était destiné aux députés de l'Assemblée nationale pour ñoom seen information, ñu xool ñoom bu fekkee dañu war a interpeller ban ministère la ñu war a interpeller, ba nga xamee ne ñooñu bu ñu ñëwee dañ leen jox ay tontu ci laaj yu ñuy laaj ci lu jëm ci wàllu inondation yooyu. Ça veut dire qu'aujourd'hui la chaîne de responsabilité, elle est là et elle incombe à tout le monde. Population yi, mais population xam lan la mën, day wut suuf bu mu dëkk, parce que dañu soxla suuf fu ñu dëkk. Mais bu ñu ñëwee benn Mamadou Fofana yore ay terrain yoo xamee ni lijjanti nañu ba jox ko terrain yoo xamee ni ci zone boo xamee ni waruñu fa tabax, nga ñëw jaay ko Mambay à un prix boo xam ne peut-être arrangé na ko, mais Mambay dina ko jënd, tàmbali tabax, mais day tabax ba ci digg bi Kër Massar ñu fa tabax seen i kër yooyu yàqu actuellement. Ils ont mis des millions dedans. Mais est-ce que bu ñu leen waxoon démb avant ñuy tabax ni fii ngeen di tabax fii léegi un an wala 2 ans dina inondé ba nga xamee ne seen kër yi da ngeen koy génn dem louer ji, mais ils ne le feront jamais. Qui est responsable? Ñi leen jaay. Kan moo jaay ba dagg? Mais état moo signé par ses démembrements, muy ay direction du xawma ministre cadastre rek ay impôts. Fii combien de gens sont aujourd'hui ci ay impôts et domaine, surtout domaine, yore alal gu ne gàññ goo xamee da nga naan ñii fan lañ jëlee, est-ce que salaire joxu leen ko? Ci lan? Ci jaayum suuf.
Dinañ ci revenir un peu ci dëkkuwaay yi, bërëb yi nga xam ne yoonu ndox la, askan wa dëkk fa sig ñàkk pexe, waaye solution bi nga xam ne moom moo ca waroon maanaam am jëm ci yëkkati leen, toxal leen ngir nag foofee ñu daal di xool lañ su fay def. Dañuy doxantu ba sa jam ñaajo, di leen fàttali ne kon mën ngeen ñu topp ci Zik FM 89.7, waaye également ci Sen TV. Mën ngeen wéy également di ànd ak ñun ci suñuy commentaire ci Sen TV l'officiel. Ñu dikk si parce que ñu bëri ñu ngi naan nañu wax ci kaawu Touba, ndax nag màggal gi dikk na ba noppi te mbaag li nga xam ne mooy mbënd mi na leen sonal. Sa jam ñaajo dañuy dem fekk fa Adama Mbuub. Adama Mbuub ndaw la bu nekk foofee sa jam ñaajo, buy yëngu lool ci lu soxal développement bu jam ñaajo. Mi ngi fa mu revenir un peu ci barrage bu Pël nga xam ne ndox mi dafa dem ba ëpp ko doole, ndox mi yëpp dem fekk ji askan wa yeewoo ci village bu Ngent. Adama, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Mame Mbaye, lay ziar bu baax a baax.
Voilà, noonu ngeen yeewoo tey ji foofee ci village bu Ngent ak ndox mu bari mi.
Waaw, comme ni ma la ko mën a waxee rek, actuellement li ñuy dund fii ci Diamniadio, ci quartier Ngent, lu métti la. Donc li ko waral lenn la mooy ab barrage boo xam ni mu ngi fii di daté depuis 1937, jiitu suñu dund, moom la gars yi di sëkk, muy waa APROSI. Donc mu nekk loo xam ne tey mu ngi impacté wu tey ci population bi, parce que barrage bi dafa dem ba fees, feesaay boobu di déversé wu tey ci kër yi nga xam ni foofu la nit yi dëkk. Kenn pour nga génn sa kër, c'est tout à fait un problème. Pour nga dem jumaa ja, problème la. Pour nga génn vaquer say activité, c'est tout à fait un problème. Donc tey mën nañu wax ni tey responsabilité bi dañ koy sànni tey suñu autorités yi, parce que soo gisee ñu koy sànni suñu autorités yi, lu toll ni benn barrage boo xam ni jiitu na suñu ay dund, nekk loo xam ni tey lu yàgg la, doon alimenter village administration coloniale, jóge fa tey di alimenter école William Ponty. Donc tey loolu pour man dafa waroon nekk loo xam ni nga fi waroon bàyyi, jéem ko xool nu ñuy defaree ba nga xam ni histoire la, ku nekk tey war na cee mën a jàng lu bëri. Kon donc tey boo demee ba di ko sëkk, di ko jaay ay entreprise ñu koy tabax, donc tey yaa ngi lor population bi. Loolu moo sonal tey waa Diamniadio, quartier Ngent, ba ñu dund ci li nga xam ne mooy tuuxi dooga bi nga xam ne moom la ñu nekk di dund actuellement.
Foofu noonu pour le moment lan lañ fa def? Am na, est-ce que am na benn moto pompe bu ñu fa andi wala dara, dañ bàyyi askan wi di dund noonu ci ndox mi?
Actuellement y a rien, amul moto pompe, amul dara. Ndox bi mu ngi jóge ci barrage bi, mu ngi déversé aussi population bi. Am na yoon bu muy jaar, mais bon, dafa yéex te ndox dafa am doole. Donc gisaguñu dara loo xam ni suñu autorité locale yi andi nañu ko actuellement. On est en train de faire le mieux nag pour jéem a woote pour xool ndax dinañu andi ay moto pompe et tout ça, mais actuellement y a rien. Donc population bi ñu ngi dund situation bu difficile.
Allo Adama.
Vas-y, mu ngi lay dégg.
Waaw, beneen bi, xam nga man dama ci xaw a am jeexe jaaxal. Parce que bu nee APROSI, ñoom ñoo fay amal ay liggéey ba di leen lor, mais loolu lu ñu war a xoolaat la. Momad Ba moom mooy directeur bi, moo dëkk fii, nekk suñu dëkkandoo. APROSI na mu tudd mooy Agence d'aménagement et de promotion des sites industriels Diamniadio. Mais site boo war a aménager pour ñu war fa mën a amal ay liggéey, moo xam dëkkuwaay la wala ay industrie, mais loolu warul mën a tax ngay lor ay dëkkuwaay kam. Oui, doon seen matukaay. D'abord moo di ne xool ña nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, mu di l'existant, xam nan nañu war a mën a amal ay liggéey de telle sorte que même bu foofu amoon problème, mais ñoom ñu ñëw taxaw pour régler sax ce problème là. Mais munoo ñëw ñu ne la yow lañ la sant mooy nga aménager fii, jaay site bi pour nit ñi, industrie yeeg yooyu mën fi di implanter woog yooyu, mais au même moment population yi war ci mën a pâtir. Loolu ça n'a pas de sens. Loolu moo lay wan lan, loolu mooy wan ne que ne yëf yi dañ koy def ak yëfu maa tey goo xam te ni doo comprendre, parce que mënoo fekk ay nit dëkk quand même jiitu la fa, nga ñëw ne yow la la war a yombalal leen sax dëkk bi moo la waroon, mais nga bëgg a ñëw après indi fa beneen impact boo xam te ni tey ñoom ñi ngi foofu, ndox bee nga jaabaa jonge seen biir kër yi, mënuñu dem, mënuñu dikk, te dara tegu leen ko lu nga ay démembrement état.
Voilà, dinañ ci ñëwaat certainement. Adama Mbuub rëcc nañu foofee sa jam ñaajo. Si kanam tuuti nañu ànd ak ki nga xam ne moom mooy Idrissa Diémé ci banlieue bi, Abdoulaye Diagne foofee sa diwaanu Touba. Dinañ dem ca Ndar ànd ak Babacar Niang, gox yeex gox goxaan yi nga xam ne ndox mi mu ngi fay dicté ay luwaawam. Birahim, bu ñuy wax ay travaux rek, yaakaar naa ne jaru ñuy dem ba jam ñaajo. BRT baa ngi fii, travaux yi askan wi ni ñu koy dundee, dawalkati oto yi ñu bëri dañoo gaare seen i oto ndax liggéey bu taw a yegg, taw mi ñëw yokku ci.
Mais xam nga dafa bokk ci conséquences yi. Xam nga ñu ngi wax ñi nekk ci ndox mi, ñi nga xamee ni seen i dëkkuwaay dafa yàqu ndax ndox mi, ñi nga xamee ni tey tamit seen i woto dañoo panne ndax ndox mi, mais bokk na ci également ci conséquences yi. Combien de taximans ne sortent pas actuellement? Ki nga xamee ni moom dépense quotidienne am Mu ngi koy taaba taaba ci taxi bi mu yore ba ci moto Jakarta yi ngay gis, ay cak-cak ak yooyu. Ñu ci bari liggéeyuñu fan yi. Xam nga ñan ñoo ci am tuuti weccit? Charretier yi. Mambay nekkuñu Saint-Louis nga xamee da nga daan gis ay fas yu rafet ak seeni lu ñuy woowee ay calèche.
Suñu voiture yi comme ñun waa Tëngéej.
Voiture comme Tëngéej.
Ñun waa Tëngéej am nañu ay voiture.
Voiture yooyu. Mais Dakar.
Nag mooy sama projet fu nekk nii.
Mais est-ce que tu sais que actuellement boo yoree voiture, boo yoree fas, nga xamee ni lañ ko jàppee woon mooy ci fii Dakar bokk ci yenn zone mooy pour yóbbu ay jumtuwaay yu ne ñi di soxla ak yooyu. Mais bu ñu demee ba ci def ko comme Touba, nit ñi di ci toog pour mën a jàll ci yenn ci ay gox. Mais demal zone de captage boobu, da ngay gis charretier yi taxaw di génne nit ñi seeni kër pour génne leen ba ci tali bi, pour génne leen ba ci tali bi. À partir de là-bas ñu mën a am ndox. Te bu ma nee tali bi sax dinañ gën a sori parce que zone boobu yëpp dafay am ndox. Y a quelqu'un qui m'a alerté tout à l'heure quand on parlait d'aménagement. Mu ne ma école internationale bi doon former urbaniste yi ci Afrique sowu jant fii la nekkoon ci Dakar Ndiaye, fii ci Sénégal, fii ci Dakar. Mais léegi ana école boobu? Xam nga da ngay dégg ordre des architectes, boo tabaxee kër te jaaroo ci ñoom wala kenn ci ñoom, bu kër gi màbbee, lu ñu leen njëkk wax mooy on n'a même pas consulté les architectes pour ça. Ñu ne la ordre des nangam, ordre des nangam, pharmacien boo bërki Dembo Ndiaye am na ko ma woo ne ma Fabrice tudd na fi ay turu garab, mais dañ koy tere ndax ordre des pharmaciens nee na loolu waruñu ko wax ci plateau. Mais ana ordre des urbanistes? Parce que lii nii xew nii nii yëpp, paysagiste, aménagiste, urbaniste, mais am nañ ci xam-xam. Ku nekk ak sa xam-xam. Techniciens yi nii bu micro yi tàkkee ñoom ñoo ko xam, man xawma ci dara, wax laa ci mën. Mais y a des urbanistes yoo xam ne tey une société buy defar ay kër wala état ci boppam buy dagg ay kër dafa soxla ñooñu pour mën a ne ni zone bii nii, man aménagiste, man urbaniste, paysagiste, bu ñu koy tabax nañ ko tabaxee nii, nañu fexe ba lii na ci am, nañu fexe ba nangam ak nangam na ci am. Xamul tax parce que seen xam-xam màcc na ci wàllu woowu ba nga xamee ni ñoom dinañ sóoraale ëllëg ay conséquences, parce que je le dis, je le répète, il y a ce qu'on appelle les changements climatiques qui sont aujourd'hui un problème dans le monde entier. Mais problème bu amee, yow nga xam ne problème dina am, mais nga la waay lan nga war a def?
Anticiper.
Teel a fàggu, anticiper. Gouverner, c'est prévoir. Loolu tubaab wax, waxew ko pour wax pour le plaisir de parler. Gouverner, c'est prévoir. Mooy lu war a am, yow xam nga ko parce que tu as les instruments de mesure et des instruments qui te permettent de savoir qu'est-ce qui pourrait se passer dans un an, dans 10 ans, dans 20 ans. Nga seet naka ngay anticiper sur ce qui va arriver sur le plan climatique. Bu ñu la nee par exemple lu war a taw 3 weer, benn fan la ko taw ci 2 heures de temps ou 4 heures de temps. Xam nga ñu naan fii ay 96 millimètres, 100 millimètres àgguñu ko ci yenn ci ay zones yi mu tawoon fii ci Dakar. Mais pendant ce temps, dans certaines régions du Sénégal, booru ay Kédougou, ay Ziguinchor ak yooyu, mais il a plu 400 et quelques millimètres de pluie. Mais lan moo tax foofu yenn inondation yi doo ko fa dégg? Ndox mi dina taxaw, dina am li ñuy woowee temps bu muy durer pour mu mën a jàll, wala suuf si mën ko naan. Mais bu fekkee ni ndox mi dafa bari, ci la ñu ne ni temps bi bu doon 5 minutes la ndox mi di jàll, mën na dem ba 25 minutes. Donc pendant 25 minutes ou 30 minutes, yow di nga am situation d'inondation. Mais bu xësee ba passé, passé na. Fii gis nañ fi corniche bi, foofu oto bi duggoon booru kër Atepa, mu amoon ndox, mais pratiquement ay quelques minutes après, il y avait plus aucune goutte d'eau, parce que y a quand même ay installations yoo xamee ni permettre na ndox mi mën a circuler. Mais temps bi mu waroon a circuler moom moo gën a yàgg parce que la wàcc ci ndox moom moo gën a bari. Mais tout ça, ce sont des choses yoo xamee ni les États peuvent au moins prévenir cela. Mënoo prévenir taw de ak yàggaayu taw wala bariwaayu taw, waaye mën nga prévenir ni fii ma nekk nii ci zone de captage, bu tawee bu dee lu ndaw sax, ragal naa mu am yenn ci ay kër yu muy nangu. Sa prévention xam nga mooy lan? Bañ fa tabax ay kër, ndax mënoo arrêté ndox mi, waaye mën ngaa te fexe ba ndox mi du dugg ci ay kër bu fekkee ne kër amu fa. Il faut que l'État mais prenne ses responsabilités et son courage aussi. C'est une question de courage pour dire attention, fii c'est une zone non aedificandi, c'est pas parce que je veux pas perdre des élections ou que je veux pas que mu am ay coow, mais naa fexe jël benn plan boo xamee ne damay jël ñi fa dëkkoon, toxal leen ñoom ñëpp, yóbbu leen ci yeneen zone yoo xamee ni Ndox du fa am, defar fa am assainissement boo xamee ni lu fa ñëw tamit dafay romb.
Voilà, dañ ciy revenir un peu El Hadj tout à l'heure, waaye dañuy ànd ak ki nga xam ne moom mooy Idrissa Diémé ci banlieue bi. Idrissa Diémé, maa ngi lay nuyu.
Ay Mambay, di nuyu ak ñi nga nekkal yëpp, ñoom Birahim, El Hadj, di nuyu tamit mbokk auditeurs rek téléspectateurs yi.
Jamono ji fan nga nekk nii?
Waaw, maa ngi Daaru Miset, Mambay, te moo ne fii boo bàyyee ko xel bu baax a baax, chaque fois bu tawee Kër Massar daanaka dañuy lim ay bërëb yu fasantikoo, mais Daaru Miset bëriwul luñ fiy teg tànk. Te moo ne Mambay, boo xoolee bu baax a baax, Daaru Miset mu ngi ci digg Kër Massar. Daanaka ku xam tuuti Kër Massar, boo bàyyee ko péage bi rek nga ñëw garage Ndiaga Ndiaye wala wetu fora bi, Daaru Miset mooy quartier boobu le féetee sa loxo càmmoñ laataa ngay jot li nga xam ne moo nekk autopont wu Kër Massar. Waaye Mambay, lu ñu mën a wax fii mooy situation bu doy waar, bu catastrophique moo fi ne, ndaxte de loin, à peu près à une cinquantaine de mètres fu ma taxaw nii, ñu ngi gis ni benn moto pompe kondong lañ fi teg bu ndaw. Te bii le moto pompe sax, askan bi fi ne ñoom ñoo jéem a góorgóorlu jéem fi teg bii le moto pompe. Ñu wax ni benn parapluie sax lañ jël teg ko ci kawam pour mu bañ a jël ndox mi. C'est pour dire que rek xam ngeen ni situation boobu, bu ngeen ko waxee rek ngeen xam ni du moto pompe bu jag. Te nag lii nga xam ne moom lañ ci gis, daanaka Daaru Miset bëri yu fasandiko yu bëri, même constat la Mambay. Te lu ci gën a doy waar mooy da ngay gis ni ndox mi couleur bi day dem ba changer complètement. Te lu gën a édifiant ci image yu xaw a marquant mooy marquant autant pour moi mooy da ngay gis ni Mambay, ci suuf si daanaka ay addinay tuyau ngay gis yu jaar de gauche à droite. Ça veut dire que kër goo gis rek daanaka ñu mën a am ay moyens, am nañ ay moto pompe yu ndaw a ndaw yoo xam ne dañ leen di dugal ci biir kër yi, jéem a génnee ndox yi mu ñëw ci mbedd yi. Waaye mbedd yi sax ñoom ñoo gën a ëpp ndox fu mu toll nii daanaka, puisque nag xam nga duggaguma ci équipement bi, am na ñu may tooñ sax naan l'homme grenouille anamu, mais c'est pour vous dire que une situation préoccupante fii Mambay, fi nga xam ne moo nekk Daaru Miset. Même constat Mambay moo lañ bàyyeekoo fi nga xam ne moo nekk Buun. Xam ngeen ni chaque fois bu ñuy def suñuy relation itam dañ leen di wax problématique bi nga xam ne nemmeeku nañ ko fi nga xam ne moo nekk Buun. Ku ne Buun nag, ñu bëri dañuy jàpp ni ab puxus la, waaye ñu fàttali ni Buun presque plus de 45 quartiers ñu ngi ci biir regroupé fi nga xam ne moo nekk Buun village. Foofee mu nees nañ wax ni Mambay amul fenn foo xam ne mun nga fa dem te fekkoo fa ndox, rawatina fi nga xam ne moo nekk boor sant Yàlla ak ñoom seen suñu jigéen boobu Aïda Seck, zone bu mu dëkk. Ñu wax ni ñoom jamono ji xam ngeen ni fan yii ñu ngi leen ko doon wax, bassin bi fokkoon na bu yàgg. Boobee bassin nga xam ne amul benn protection, dañ fa gasoon kàmb rek bàyyi ko fa, ba taxoon na am na benn xale bu fa laboon. Boobee bassin yàggoon na fekk dugg ci kër yi. Xam ngeen ni Mambay, fan yi yëpp ak ndox mi di wadd foofale moom, la situation elle est préoccupante. Benn canal bi nga xam ne yàggoon na mu existé woon, mu concerné woon sax phase une projet bi, canal boobu la ñu wax ni li ñu waxoon ni mooy day dem ci forêt bi, waaye gis nañ ni que canal bi eggul, ba tax na ndox mi day daal di déverser jël kër yëpp nga xam ne moo nekk li ko bàyyeekoo ci biti di jëm côté Boune. Actuellement nii jàpp leen ni kër yu bëri bëri Mambay ñu ngi tëmb, te moo ne sax yooyee kër auparavant daaw ñu woon tëmb, te kër yooyu ñu ngi ci biir ndox. Waaye lu weesu loolu itam, sànq yeneen ko doon wax, sur le plan économique gis nañ ni que impact bu négatif, parce que ñun ñii sax Mambay, pour vous dire, donte maîtriser nañ banlieue bi, pour se déplacer c'est tout à fait problématique, d'autant plus que oto yi taxaw nañ, ñenn ñi duñu ñemee aventuré wu. Bu dee mbedd principal yi la, tuyau yi daanaka lañ fa lal pour au moins mun a évacuer ndox yi ci biir kër yi. Boo demee tamit mbedd yu mag yi, maanaam xal yu mag yi, tali yu mag yi, daanaka boo xoolee yëpp kàmb la. De ce fait kàmb fu mu am rek, ndox bu fa duggee oto yi duñ ñemee xuus. C'est pour vous dire que côté boobu la am na impact. Waaye tamit lu jëmee ci wàllu mbéy mi, xam ngeen ni que sànq maa ngi leen ko doon ay ñoom Daaru Miset, ay ñoom Buun, de l'autre côté forêt bi moo fa ne. Waaye Mambay, gis nañ ni que amoon nañu bëri ñoo xam ne une centaine de personnes fa lañ doon yëngoo, fa lañ doon daanee seen doole, waaye ay weere ngi liggéey ñu, ndaxte seen tool yëpp ndox mi jël na ko. Te ndox moom le dañ ñoon dañ koy draguer mu dem ci nga xam ne moo nekk dexu Mbaaw. Il faut le rappeler, jusqu'à présent luñ gisoon mooy saupoudrage la ñu mën a wax, poudre aux yeux lañ mën a wax, parce que benn fan bi ñu fa yóbbee benn Poclain, quelques minutes Poclain bi delluwaat, ñii naan defar nañu dexu Mbaaw. C'est des histoires, il faut que ce soit sérieux bu lu concerné problématique askan bi. Jusqu'à présent heure bi ñuy wax ak yéen nii, jàppal leen ne dara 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 liggéeyuñ ko ci nga xam ne moo nekk dexu Mbaaw. Te boobee dex moo waroon a recevoir le trop plein d'eau yi bàyyeekoo Rufisque, ndox mi bàyyeekoo Kër Massar rek, quartier yi ko wër yëpp, ndox yooyu dañ leen waroon a drainer ci benn partie mu dem fi nga xam ne Moo nekk géeju dexu Mbaaw avant muy dem géej gi. Waaye xam nga géej moom lu mu moomul da koy delloo, et cela fait que le trop plein d'eau day ñëwaat dugg ci kër yi nga xam ne ñu ngi boor Petit Mbao ak ñoom seen. Waaye Mambay, ñu wax ni itam gis nañ ni que nag am na tuuti tan ci yenn zone, il faut le reconnaître, mooy unité 3, donte keroog l'eau était à 1 mètre, mais tey gis nañ ni que donte nag mbedd yu mag yi am na ay ndox, yenn kër yi sax am na ndox, waaye taxu koo ni métti comme ak yee li ñuy métti li mu doon métti. Waaye feneen foo xam ne tamit jar nañu bàyyi ci xel, te ñoom sax ñu ngi koy wax, nee nañ plan Orsec bi ban njëriñ la leen amal, ndaxte gisuñu benn autorité bu fa ñëw leen naan lii moo fi ne wala lii lañ ci indi lu jëmee ci wàllu plan Orsec, mooy lu concerné booru marine base française bi nga xam ne mu ngi Kër Massar, diggante Kër Massar ak Rufisque. Mambay, foofule ay quartiers yu mel ni Aly Ngouille Ndiaye, yeneen i quartier, jàppale ni ndox mi à 1 mètre ba 1 mètre 20. Foofee askan bi yàgg nañoo jooytu, te yeneen ko doon wax saret foofee, saret yi daanaka ñooy buur ñooy bum mi, mais fan yi sax wóorul, ndaxte am na benn fas boo xam ne fa lay yem ci biir ndox mi, ba tax na askan bi ñemeetu ñoo génn. Te am na ñoo xam ne sax ils se disent que ni 3 jours ngi daanaka benn mburu wala ñaari mburu yu ñu jëndoon, loolu la ñuy daggati daggati pour au moins buñ ko dugalee ci li nga xam ne moo nekk soos wala daal ñu mën ko lekk. C'est pour vous dire que c'est une situation terrible ko nga xam ne askan bi ñu ngi koy dund fi nga xam ne moo nekk, que ça soit département Kër Massar wala Rufisque. Waaye beneen zone mooy boor fi nga xam ne moo nekk Mbëbës. Bu mu bett kenn, xam nga ñu ngi doon naan ay ñoom Ebola, ñu ngi doon naan ay Covid, waaye nañ jàpp ni ñu ngi ci bombe écologique boo xam ne ñu ngi koy caaxaane, maanaam booru décharge Mbëbës, quartier yu fa ne, quartier yooyu yëpp jamono ji ñuy wax ak yéen, jàppale ni ndoxu mbalit mi ak ndox mi dafa mujjee jaxasoo, ndaxte xam ngeen ni que amoon na phase bu nga xam ne lancé woon nañ ko, mooy phase une projet. Tey ñu ngi dégg ni ñu ngi waajal ñetteeli phase. Ñun ba léegi ñu ngi demander à ce que ñu def audit ñaari phase yi fi romb, ndaxte lu tax, Mambay, boo xoolee bu baax a baax, phase bu njëkk bi mu ngi doon concerné yenn quartier yu boo wàccee Malika Montagne daanaka ñëw Kër Massar, mooy fi nga xam ne moo nekk Parcelles Assainies, Kër Massar, Malika. Phase boobu loolu foofu la laaloon, mooy projet phase bu njëkk bi. Waaye dañ ñëwoon ndox mi day dem ba daal di géej, mais le constat en est que ndox mi, Mambay, canal yi ñu defar dafa dem ba ci li nga xam ne moo nekk ci dëkkuwaay yi, canal yi fa la yem, et cela fait que le trop plein d'eau day delluwaat ci li nga xam ne moo nekk dëkkuwaay yi. Te boole ci foofu ku ko wax itam moo décharge bu Mbëbës ñoo dende. Ku wax décharge bi nag ne foofu, ñu fàttali ni Mbëbësee ab dex la woon, et cela fait que nag décharge bi ni muy continuer di avancer, buñ fa demee ba ngay gis ni ndox mi ni mu mélangé ak mbalit mi, te loolee askan bi day dellu ci waat ci biir kër yi. Foofee jàppaleen ni ay ñoom cité Marine ak ñoom seen jamono ji ñu ngi ci ay jafe-jafe dëgg, te gisuñu benn dispositif boo xam ne def nañ ko. Te ñu ngi ko doon wax clé buñ fa teg, maanaam machine boo xam ne à coût de milliards lañ ko installé foofu, mu ngi ci kaw a kaw daanaka booru Tivaouane Peulh balaa ngaa jot géej gi. Mais machine bi nuñ ko defaree woon, te ndox mi faut que mu ëpp li nga xam ne moo nekk ay 1 mètre 20, 1 mètre 30 pour mu mën a déclenché wu. Maanaam machine bi fu ñu ko teg ak ndox mi fu muy yem pour delluwaat ci kër yi dafa sori, et cela fait que ndox mi du egg ci machine boobu la installé nañ ko, amagul benn njëriñ ci li nga xam ne moo nekk kaw askan bi. En un mot, de façon ramassée, certes gudd na, mais Mambay, ñu wax ni c'est une situation vraiment catastrophique et préoccupante li nga xam ne ñoo nekk askan bi nekk ci banlieue bi, loolu lañ nekk di dund. Te zone yu bëri yu ñu jàll, lu ñuy laajte mooy ana dispositif bi nga xam ne mettre nañ ko en place pour xeex wàllu inondation, maanaam phase d'urgence bi ñu waxoon. Certes ay milliards la ñu wax, mais plan Orsec bi nga xam ne mujj nañ ko lancé, te ñoom tax defoon nañ seen bilan à mi parcours. Ñun bilan bu ñu gis mooy fépp fu ñu jaar mooy askan bi ñu ngi tëmb, ñii di yëkkati ay tubéy, ñii di risqué, parce que tamit ndox yu bëri wóorul ak courant bi. Ba tax na, Mambay, ñu jàpp ni rek askan bi ñoom ñu ngi jooy di yuuxu wàllu, te asamaan si moom mu ngi wéy di wadd, Mambay.
Di xiin ba léegi wuyul Mamadou Fofana.
Idrissa, maa ngi lay nuyu.
Ma lay fay, Fofana.
Alors xam nga zone boobu xaw naa ko miin tuuti, mais bi nga waxee sama xel dafa dem automatiquement ci zone bi di Camille Basse ak Cité Pénitence. Tey nan la askan wi nekkee foofu? Beneen bi di moo di ne Parcelles Assainies yi nga xam te ne nii dañ fa jaay ay doomu aadama ne leen Parcelles Assainies la, te tey ñoom ñoo gën a tëmb ñëpp, mais seen dossier fan la toll? Instruire nañ ko devant les tribunaux wala ñoom ba léegi nii dañoo toog di xaar ay solution venant ci HLM wala ñi nga xam te ne nii ñoom ñoo leen jaay seen kër yi?
Yéen a ngi dégg noonu xale yooyu di romb ak seen gaz. C'est pour vous dire que yoon bu ñuy jaar mooy doon problème ci ñëpp. Mais pour dire, Fofana, sa question, puisque deux nga boole, mu nees nañu wax ni bu njëkk bi mooy ay ñoom Camille Basse nan lañ nekkee. Mais il faudra que ñu fàttali nit ñi, ñu bëri dañuy naan Camille Basse métti woon na, waaye Camille Basse daaw moo gënoon a néew par rapport ak Quartier bi mu jàkkaarlool, maanaam unité 3, foofu moo nekkoon épicentre des inondations, il faut le rappeler. Président de la République, certes, ba mu fi doon ñëw, fu ñu installé, certes mooy base bi ñu defoon, Camille Basse lañ ko installé, mais Camille Basse, la situation n'était pas aussi préoccupante que fi nga xam ne moo nekk ay ñoom unité 3 ak ñoom seen. Te Camille Basse boobu la ñu fàttali ni wàllu projet bi am na bassin canal bi nga xam ne romb na ci biir quartier bi, donte nag yenn zones yi ba léegi nii ndox maa ngi fa, mais taxu koo ni bëri comme daaw nu mu xawoon a mel. Mais ñu fàttali ni jusqu'à présent foofa nag Camille Basse nekkul woon épicentre. Épicentre bi unité 3 la woon, parce que foofu ndox mi demoon na ba à 1 mètre 20, 1 mètre 30. Kon donc foofu mënul suñu koo boole ku nga xam ne ndox mi genou bi la doon yem. Mais nag tey situation Camille Basse tane na par rapport ak ñun fu ñu nekk nii, ay ñoom Daaru Miset ak ñoom seen. Beneen bi mooy laajte nga ko, nee nga fi nga xam ne moo nekk Parcelles Assainies yi, xam nga ni ñoom bañ doon ci à coût de 150 000, 200 000 lañ doon laajte pour li nga xam ne moo nekk assainissement bi. Mais xam ngeen ni que ku wax ne SNHLM, état ngay wax, état boo ko toppee ci yoon, ñëpp xam nañ ni que souvent fu muy mujj. Man je me souviens très bien, mu nekk moo boo xam ne métti woon na askan bi yeewoo ci Parcelles Assainies yi. Neewoon nañ ministre bi def ba mu fa ñëwee, li mu leen waxoon mooy yéen sax fii liñ leen ko jaayee dañ leen ko may. Loolu ba léegi askan bi mënuñu ko wannaasu, ndaxte saa soo demee si ñoom kàddu googu day dellu si waat, dañ la koy rappeler. Mu mel ni loolee tax sax autorités yi di leen gën a seetaan. Mais ñu wax ni jusqu'à présent, donte nag gis nañ ni que am na yenn unité, il faut le préciser, bu dee Kër Massar, Rufisque bi la, parcelles yooyu le 27 unités la ñuy wax, mais du 27, 26 la réellement. Mais ñu wax ni ci 26 yooyu le ba léegi nii am na unité yoo xam ne jamono yi ñuy àddoo ñu ngi tëmb ci biir ndox mi, donte unité 9 am na un léger mieux, d'autant plus que am na bassin bi nga xam ne ci terrain bi foofu lañ ko wàcc, daanaka canal bi ñëw ba niveau boobule, et cela fait que nag ndox mi nga xam ne da doon fees unité 9 di déversé wu vers unité 3, loolu la xaw nañ ko contenir foofu. Waaye beneen problème bi mooy li nga xam ne moo nekk booru, pour ne pas faire de publicité bien sûr, booru sédiment bi, ndox yi ñuy pompé di ñëw di dugg ci canal bi, fu mu waroon de dem egg fa, parce que canal bi dafa fat, et cela fait que ndox yooyu day génnaat ci kaw tali bi. Du coup jamono ji ñuy àddoo nii, jàppale ni li ko dalee fi nga xam ne moo nekk avant ngay jot Auchan bi di dem côté rond-point Guy gi, foofu yëpp daanaka ñaari voies yëpp c'est impraticable, d'autant plus que ndox mi day bàyyeekoo, canal bi dafa bouché et ndox mi day ñëw récupérer li nga xam ne moo nekk tali bi. Waaye foofa nag, pour vous dire que actuellement ni ñuy wax ak yéen nii, askan bi nga xam ne ñu ngi yeewoo ci Parcelles Assainies, ñu ci bëri mi ils se sont résignés. Lenn rek la ñuy wax mooy nañ fexe ñu defal leen système de canalisation, donte nag phase une lancé nañ ko, projet bi boobu nee nañ jeex na, ba léegi suñu audit, ba léegi résultat bi mooy quartier yaa ngi tëmb. Fi nga xam ne moo nekk phase une projet bi jaar na fa ba noppi ba ñu lancé phase deux bi, phase une bi ba léegi ñu ngi ci problème, phase deux tamit ba léegi fa mu jaar am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci ay jafe-jafe. Ñu ngi wax nag phase trois. Man la question moo may posé mooy Daaru Miset ay ñoom buun ñoom ci ban phase lañ leen di dugal, ndax ci phase trois bi dinañ leen ci dugal am déet? Mais lu munti wóor mooy dans l'immédiat les populations ont besoin quand même d'être assistées, au moins masaw sax da ciy baax ci ñoom, wala ay motopompe, li nga xam ne moo nekk carburant, au moins jàppale leen. Waaye nga gis askan bu nga xam ne dafay ñëw, ñu ne ko fii baax na, jox ko këyit. Xam nga ñu bëri dañuy naan ay zone non aedificandi bi, loolu dama koy wax, fu ñu koy wax day wax ñu wax ko koo xam ne xamul ñu dëkk bi di fonctionner. Zone non aedificandi ba pare état ñëw facilité la sa dëkkuwaay. Dëkkuwaay facilité nu ñu koy facilité mooy bu dee da nga soxla ndox, ñu indil la ndox, nga soxla courant, ñu indil la courant, école ñu defal la ko fa, leneen ak leneen ñu defal la ko. Après bu ñu jógee ñu ne zone non aedificandi. Il faut qu'on soit sérieux bu ñuy wax ak askan bi nga xam ne ñu ngi ci ay souffrance, askan bi nga xam ne ñu ngi ci ay naqar. Il faut que ñu jàppale leen. Lan la leen di jàppale mooy méttiwul. Certes nag le truc c'est que aménagement yeneen ko doon wax dañ ko faussé dès le début. Certes nag ñu ngi jéem a rectifier, mais il faut oser. Oser mooy lan? Yenn quartier il faut que ñu nangu toj, nangoo financer, génnee xaalis, dédommager li nga xam ne moo nekk askan bi. Waaye bu ñu nee ay dédommagement ñi lay jox ay 5 millions, 6 millions, te ñu xam ni que actuellement ni suuf pour nga am ko tabax ko rek problème la, pour nga am suuf bu baax sax pour normal problème la. Kon donc loolu yëpp jàngat yooyu faut que ñu def ko lucidement, ñu bañ a jël politique bi boole kook li nga xam ne moo nekk souffrance askan bi. Ñoom lenn la ñuy soxla rek mooy ku leen génnee ci ndox mi nga xam ne lu nee ngi fa jaan rab, leneen ak leneen ak leneen, courant ak ñoom seen feebar bi lépp a ngi ci biir ndox mi. Te moo ne sax ñii di décider, boo xoolee ñu bëri seen kër jegewul ndox, laalewul ndox, dañuy toog rek jël seen décret, jël bind li ñuy bind. Pendant ce temps askan bi ñoom ñu ngi ci ay souffrance ma mbay ak.
Boo leen amul beneen laajte, bien sûr.
Jaajëf Faye Idrissa Diémé. Xam nga moom, il maîtrise tellement la question des inondations au niveau de la banlieue ba nga xam ne Buy wax da nga koy bàyyi mu développé.
Tout à fait.
Déglu ko.
Xam nga dafay wax, da ngay xam ne li muy wax daf ko maîtriser.
Dafa am équipement inondation sax.
Voilà, nee na l'homme grenouille lañ koy woowee parce que Bu ndox mi amee rek nga gis ko mu sol équipement bi xuus si ndox mi.
L'homme grenouille.
Ñu koy jaajëfal, mi def liggéey bu am solo foofee ci banlieue bi, Idrissa Diémé. Aba Diatta, bu ñu ko mënee ama, parce que ñoo ngi ñuy wax ni kon jamono ji route nationale numéro 1 bi am na ay gàllankoor yu nga xam ne am na fa. Du ñàkk daañ jokkoo kii di Aba Diatta mu revenir si un peu, parce que nag du ñàkk ñi di liggéey tey ñu si bëri tey yegguñu seen bërëbu liggéeyukaay. Dañ doon wax lu am solo sànq, El Hadj, jëm ci li nga xam ne moom mooy état assez de poigne bi mu war a mën a am ngir jël yenn décision yi. Bu jaree yëkkati mu yëkkati, mais ñu gis ne plan Jaxaay looloo ko taxoon a jóg, yëkkati ay nit yóbbu leen fa. Mais est-ce que solution la? Ndax ba tey foofu nga xam ne la ñu yëkkati woon nit ñi, am na ñoo xam ne ñu ngay delluwaat jël kër yi ba noppi di ko luyewaat.
Ñu yëkkati, est-ce que ñoom ñoo moom kër yi, wala ñi jëlaat kër yi fi ne di ko jëfandikoo na leen di ko luyewaat, est-ce que ñooñu nekkuñ ci nguur? Mam, bul fàtte ni fépp fu logement am te liy saxal dëkkuwaay yooyu jóge ci nguur gi, waa nguur gi ñoo ciy ëppale. Tey ñi dëkk ci kër yi ñoo nekk ay victimes, mais est-ce que ñi dëkk ci kër yi ñoo ko moom? Loolu itam question la, daf ci mot a bàyyi xel. Moo tax bu état bi engagé woon ni dafay déplacer nit ñi nga xam dañu dëkk ci palaasu ndox, mais na commencé ci Pikine irrégulier gi, Technopole gi, foofu lay commencé yëkkati ay infrastructure ak ay logement irrégulier. Noonu lañ ko doon woowee depuis 2005 ci temps wu Ousmane Ngom. Kañ la régulier? Fu régulier wu biir capitalu Sénégal, ay nit daañu fa dëkk. Beneen bi ci des mooy du ñu leen yëkkati, wax naa ko sànq, ndax ñoo moom tabax ya fa nekk yépp. Laataa ñuy egg ci tabax yi, am nañu ay techniciens yoo xam ni xool nañu plan de masse bi. Est-ce que dañ ko jox benn promoteur wala logement la boo xam ne nam teefu gouvernement bi la? En tout cas aw na yoon bi mu war a jaar. Cadastre validé na, urbanisme validé na, ñi nga xam ne ñëpp war nañu validé, validé nañu. Mais ñoo ñuy validé, kenn du leen ëppale ci suuf yooyu, ñoom ñoo ko moom. Moo tax ñaar yi du gaaw a réglé wu, muy inondation ak location. Parce que ñiy voté loi yi pour ñu wàññi location ñoo moom dëkkuwaay yi, kër yi ñu naan dañ leen di tuxal. Xam nga Mamadou Fofana bu dëkkee quelque part, inondation ñëw sonal ko fa, ñu jox ko faneen, reloger ko, mu xam ne fii moo ko moom, du ëlbatikuwaat dem di xëccuwaat foofa di ut keneen ku mu ko loué. Il n'ose pas. Mais ñen ñoo dugalaat seen loxo kon ci dëkkuwaay yooyu? Beneen bi ci des, projet Tawfeex bu Macky Sall bi nga xam ni dañu ko lotir ba noppi, Mame Mbaye ñëw dëkk, Birahim ñëw dëkk, ma ñëw dëkk. Dañu dem ba ci biir, ñu foogoon ni daaw na gën si daaw, dañu foogoon ni mbënd du am, dootul amaat. Am ay dóorkat yu jógee nguur gi, xëy gàddu seen cartable ñëw ni foofu na yow fii nga logé woon nii da nga fiy génn, parce que yow ci njabootu Birahim nga bokk, Birahim fee mooy këram, yéen ñaar ñëpp mënu leen am kër. Te mu nekk lu ñu jagleel ay logements sociaux, ñu war faa làq ñoo xam ne ay victimes lañu ci wàllu inondation. C'est-à-dire que njublang googu, njublang baat bi noonu la tudd, njublang googu ñuy doxee moo tax du ñu mën a am, du ñu mën a tàqali ko inondation. Beneen bi ci des mooy nit ñi itam foog ñu am lu ñu dund ci wàllu dindi lépp luy complexe ci ñoom. Gis nga, dëkkuwaay dañ koy choisir. Dëkkuwaay du rek maa ngi Ndakaaru wala fi ma nekk jigéen a Ndakaaru. Mus naa ko wax benn nit di reetaan, mu foog ni caaxaan la, c'est la réalité. Mënu ma doo wut kër Kounoune. Mu ne ko mais am naa ko campement. Et boo déparé Kounoune, ma départ campement, maa la jëkk Dakar. Man maa la jëkk Dakar. C'est-à-dire que faw nit ñi mën a leeral loolu, mën a xam fan la ñu war a dëkk. Mais xat-xat loo gi nekk Dakar déjà du yoon. Mënuñu génnee parti yi nekkoon ay lac ak ay déeg ci biir Ndakaaru. Yooyu ay problème. Birahim sànq ci intervention mu ngi tudd ay Kédougou, dëkk yi nga xam ni dafay taw lu bëri te duñu inondé, parce que am na temps bu mu fay def ndox mi dem. Xam nga lu ko sabab, Birahim? Ba léegi dëkk yooyu existence su lac ak déeg dafaa nekk. Ñun dañu doon sangu ci déeg, di sangu ci déeg ba ay mois de décembre, janvier, ndox mi du jeex.
Te amul ay fàkk.
Jeex na foofu. Te tey am na benn déeg bu ñu doon wax ñun suñu côté la, déegu baaku jaxal. Xam nga wolof day wax ni lu la rëy ci bopp nit rek làmbal sam kàng. C'est-à-dire que exemple bi ñu joxe ci yenn dëkk yu xaw a sori comme ay Thiès, Louga, comme suñu ay village, même situation boobu moo nekk Dakar. Suufu Sénégal la, benn dëkkuwaay la. Foo fàtte dex ak géej Bu yoonu bu ndox ñëwaatee, loolu dekkiwaat. Tey dégg boobu ma la doon wax naan la dafa ngandoo na ngand ba nga xam sax yeew dafa doon dëkk. Nekkoon diggante Siiw, Babel ak Ngexo. Tey foofu ne foofu dañ ko dagg ay tool.
Xalaat moom.
Borom tool yi li ñuy xalaat mooy def fa ay kër. Damay di ay gis ay nit ñuy dañ di fa dëkk si. Mu wóor ma ne ñii xaj bi matt waa Ndakaaru dañ lay matt. Parce que xamuñu lu fa xew.
Dëgg la.
Te déeg boobu du musa dee ci àdduna. Problème yooyu moo am Dakar. Gis naa benn responsable Senelec, mooy fi ñuy wax cité xaw ma nan de Kounoune. Mu def ay vidéo yu bëri ci souffrance bi ñuy jànkuwanteel. Ñoom ñu tuumaal ko bassin de rétention bu maire bu Sangalkam, Pape Sow. Moom lañ ko tuumaal nii moom mooy déverser ndox mi muy ñëw foofu. Mais bassin bi dafa jël li mën a jël, lu mënta jëlaat. Nekku ne bassin muy gëq de, bassin bi gëqul, mais ndox dootu fa mën a amaat parce que ndab bu feesee day tuuru. Léegi ndox mi doon dem ci bassin bi dootul dem ci bassin bi, day utal boppam yoon. Yoonam nag mooy yow fi nga dëkk, foofu la ndox mi di fekk. Problème bi loolu la. Ñu joxe dëkkuwaay yi, ñoo joxe dëkkuwaay yi fi ndox mi nekk. Mënuñu ci indi solution. Yaa xayti mu laa na tey li ko commencé Pikine, aw Géejawaay, aw dem ba Kër Massar, dem ba Kounoune, dem ba Sangalkam. Moo continuer ba Jandeer ba Bayax.
Ba Bayax.
Mais foofu mbayum dër la ñu xamoon, foofu sayaan la ñu xamoon. Sayaan da ngay wàqi tuuti, def ko genre escalier, dugg di say siwa di génn di arrosé. Dakar gii la commencé woon, fii Patte d'Oie la commencé woon. Ba léegi béykatu dër yi ñu ngi Patte d'Oie. Dañuy wàqi di arrosé, dañ doon wàqi di arrosé. Mais moo lay war ne que suuf si kon ndox bi soriwul suuf si.
Dëgg la.
Mais loolu boo fay dëkk am na lu mu laaj ci ay waajtaay. Du caage nag kenn waru faa dëkk, mais dafa am lu koy accompagner.
Lu ko jiitu.
Ci wàllu assainissement, bu ndox ñëwee mën a dem. Boo demee Arabie Saoudite, Makka, man taw fekk na ma fa ay yoon yoon. Bu nekkee ci digg taw bi day fees dell ndox mi. Bu taw bi arrêté 5 minutes laa la may dootoo gis benn ndox. 5 minutes dootoo gis benn ndox. Mais Sénégal nag mënuñu, dañuy defar plan de masse, génne ci 100 parcelles pour jaay ko. Bu nekk ñu jaayee ko 10 millions. Xaalis boobu dong la ñuy xawaat 10 millions yooyu du ñu jël parcelle bu nekk ñu dagg ci benn pourcentage yu 2 millions wala 3 millions, ñu dajale ko dugal ko ci assainissement. Am benn yoon boo xam ne dina jël ndox mi yóbbu ko géej, wala ndox moo xam daañu ko mën a denc faneen. Mais yow benn vision amoo ko, benn xalaat amoo ko, benn engagement ci wàllu liggéey pour nit ñi nekk bu sell intéressé wu la. Mais loolu problème la. Loolu mooy situation bi am tey Dakar. Boole ci nag gis nga anarchie bu yàggee ci ab dëkk, ñëpp maa tey la ñuy doxee. Tey ñu ngi wax assainissement, mais assainissement bi li muy ñàkk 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 Sénégal, occupation anarchique bi moo gën a bon. Muy gën a sabab inondation. Foo xam ni miiru kër la war a doon, ñu def fa benn pied bu ndaw, ndox sax bu ñëwee mën a jàll, ñu ñëw samp fa benn atelier. Nga demaat ci kanam, keneen samp fa atelier. Nga dem ci kër borom kër gi génne benn 2 mètres ci buntu këram, def ko benn atelier di ko louer. Mais yooyu bokk na ci li sabab inondation. Sénégal bokk na ci dëkk yi gën a rafet ay lotissement, mais dëkk yi gën a ñaaw ci booy xool, ndax nu neex waaye génnee ko tabax ci biir këram. Yooyu yëpp dafay am effet ci inondation yi. Coow bi ñi dëkk am nañ ci part de responsabilité. Waaye nag ci kanam tuuti dinañ ñëw ci plan décennal 10 ans yu Macky Sall yi ak projet yi nga xamante ni bi def nañ ko ci xaalis bi ñu annoncé. Parce que xaalis boobu boo ko joxee golo sax, banaana dootu des ci àll Tamba bi ah.
Dëgg la.
Il faut ñu ñëwaat.
Li Mansour doon wax sànq ci laa bëgg dellu si. Conforter li mu wax mooy Banque mondiale en 2009. Moom moo wax waa Banque mondiale, parce qu'ils ont mis quand même plusieurs milliards de francs CFA, lu toll ak 72,90 millions de dollars ci projet boo xam ne dañ ko waroon am pour wax justement sur ces zones non aedificantes yi ñoo xam ne am na ñu fa dëkk. Banque mondiale lu mu waxoon mooy bu ñu fa jëlee ñi ñi tamit, du tey dina am ñeneen ñuy ñëwaat taxaw fa. Mooy maanaam ñëw fekk foo xamee ni jëlee nañ fa ndax benn projet bu ñu ubbi pour ñu toxal leen ñu dem feneen. Bu ñu wane ginnaaw laataa ñuy yàgg nga gis ko jëm jaayaat suuf yooyu, parce que boobu fekk na ñooy nekk ci période boo xam ne amul ndox, ngàcc nañ ndox mi, alors que c'est toujours des zones yoo xamee ni liñ naan non aedificandi yi amuñu sañ-sañu tabax fa, ndax am na ay situation yoo xamee ni ñu ngi fa. Dafa liggéey boo xamee ni ministère bi ñu denk wàllu eau et assainissement dafa ubbi woon sax benn appel d'offre pour xool ci ñiy liggéey ci àdduna bi, ci ñu mën ko wax ci wàllu Cartographie, ci wàllu géographie, mën a xool ne ni Sénégal fii mooy zone yi nga xamee ni bu ñu xoolee jaww ji, xool ko ci seeni système yi nga xamee ni moom la ñu yore ci ay satellite ak yooyu, ñu mën a xam ne zone yi ala kulliyaal ndox daf fay wàcc te daf fay taxaw. Am nañu ñoom cartographie boobu pour xam quelles sont les zones au Sénégal, particulièrement à Dakar, parce que bokk na ci li tax ñu ne Dakar, parce que moo ëpp ci askan wi li fi dëkk ci mètre carré bu nekk. Mais ñu mën a xam ci zone u Dakar, ci région wu Dakar nga xam ne presque île la déjà, fan mooy zone yi nga xamee ni quel que soit alpha ndox dina fa am, ak yan mooy doon ay solution pour mën a seet nu ñuy génnee ci ay inondation. Bokk na ci ñeenti composantes yoo xam ne dañ ko génne woon, muy améliorer la connaissance du risque d'inondation, ñu xam ne fii risque am na. Ñaareel ba, réduire vulnérabilité des territoires au risque d'inondation. Am na zone yoo xam ne mën na am inondation, mais mën nañu seet nan lañ def ba inondation bu fa wàccee tamit wala bu fa amee du am yenn ci ay conséquences yu rëy, muy vulnérabilité boobu ci territoire yi. Mais prévenir aussi le risque d'inondation, parce que inondation, taw ci Yàlla la jógee la ñuy wax. La ñuy wax ni ci Yàlla la jógee, mais li tax ñuy naan service météorologie, parce que dañuy am ay jumtuwaay yuy mën a mesurer ne par exemple fi ñu toll nii gis nañu ni am na nuage buy jógee bërëb sàngam di ñëw agsi fii, te bu accès li mu fiy fekk ci maasu air bu tàng ak humidité fii mën naa indi lii, mooy indi orage. Boo leen déggee orage, am na ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci lool. Il y a un Sénégalais d'origine libanaise boo xam ne tous les jours mu ngi yónnee les alertes météo ci groupe WhatsApp yëpp, di ko dugal ci Facebook, ñëpp di ko partager. Mais nekkul koo xamee ni da ngay liggéey ci ministère boo xamee ni ANACIM nga nekk wala feneen nga nekk, mais dafa am moom ay compétences am yoo xam ni moom chasseur d'orage lañ koy woowee, chasseur de pluie. Riyad Kawar bi yónnee daanaka chaque jour kii. Mais est-ce que ñun Sénégal waruñu toll foo xamee ni mais on a suffisamment de professionnels, de spécialistes yoo xamee ni quelle que soit la situation, ça permet à l'État d'avoir les données ou informations nécessaires et suffisantes pour pouvoir anticiper ci yenn situation? Gis nga matériel pompage bi ñuy jël di ko dugal, est-ce que tu sais que ONAS rek am na 73 stations de pompage à travers le Sénégal? Mennum ONAS. Les sapeurs-pompiers, groupement national bi, ils sont dans un travail extraordinaire ci jéem a jàppale nit ñi ci ndox mi, parce que lu ci bari ñoom ñoo ko yore. Mais gis nga li nga doon wax sànq, am na ñoo xam ne dañu yore ay camions hydrocureur, ku mel ni Mamadou Fofana yore ci 100, war ko loué benn mu nekk 5000, mu ne comme situation bi catastrophique na, naa loué benn mu nekk 25 000. Il y a des gens qui se sucrent sur le dos des populations et de l'État du Sénégal par rapport à une situation boo xam ne mu ngi jëm ci ay inondation. Ñu ngi gis koo xam ne dafa yore ay moto pompe, mais di ko loué nu mu ko neexee. Mambay, dans certains États, dans certains pays à travers le monde, fii ci biir réewum Sénégal, ci réewum ci dëndu Afrique bokk na ci. Dina am situation fu muy toll, le gouvernement du Sénégal prend sur lui la mesure, mais nangu la nga yore ci jëmtuwaay ya ma soxla man gouvernement pour sauver askan wi, ma jël ko utiliser ko. Su ma lay fay après sax, ma fay la après, wala ma fay la fay boo xamee ni yow non seulement yow doo ci perte, mais au moins li ma tax a jóg muy sauver askan wi dinaa ko def. Mais je reviens sur ce que je disais tout à l'heure: man benn responsabilité lay jël fii ñu toll nii. Xam mooy lan? Mais moi, en tant que citoyen sénégalais di dund ci yenn situation, même su mënul dara ci man, j'ai envie de voir mon président de la République. J'ai envie de voir mon président de la République, pas vidéo, hein. Il a envoyé une vidéo à partir de l'Arabie Saoudite, mais je veux le voir comme je voyais Barack Obama, ñu ne am na ay lakk yu am ci dëkkam, mu déplacé wu dem ba ci état ba am lakk-lakk yi, mënu ko fay de, mais dina ñëw appuyer, ñëw conforter les populations, ñi ko bëgg ak ñi ko bañ, nañ ne ni kii de am na yitte ci askan wi. Mais monsieur le président, boo jógee Arabie Saoudite, ñu ne ñu ngi lay annoncé fële ca Pays-Bas, est-ce que jàppoo ni dugg fii ci réewum Sénégal, xool situation bi, waxtaan ak askan wi? Parce que dañ la naan gisuñu gouvernement parce qu'il y a pas de premier ministre. On voit des ministres qui se démènent comme de beaux diables, pour reprendre cette expression, muy ministre de l'Intérieur ak ministre de nu ñu koy de l'eau et de l'assainissement. Mais est-ce que mën nañ ci lu bari? Est-ce que askan wi ñoom la ñuy xaar? On les attend peut-être sur le terrain, mais il y a quelqu'un qu'on a pris def ko président de la République du Sénégal. Mu neex ñu lay gis, mu naqari nañ lay gis.
Ndax dina ci mën dara? Je ne le pense pas, mais au moins sur le plan du réconfort moral, am na ñoo xamee ni soxla nañu tey mu ñëw ne ni lii mooy situation bi. Tu parlais des politiques, c'est une occasion pour lui d'appeler tous les hommes politiques, ne leen ñëw leen, situation am na. Mais bii moo gën a metti mbas mi, bii moo gën a metti mbas mi, parce que mënoon nga fagaru ci mbas mi, mënoon nga ci fagaru, ñu ne defal masque, defal nangam, defal nangam. Il a appelé les gens, ne leen y a une situation, réglons cette situation, nañu taire toutes nos divergences et trucs politiques, mais il y a une situation actuelle et qui peut aller de mal en pis, puisque la météo annonce encore des pluies ci mois de septembre bi ñu ne. Ça veut dire que am na zone yoo xamee ni inondé na, dana gën a yokk inondation. Am na zone yoo xam ne nappe phréatique bi fees na dell, dana gën a yokk, mu indi yeneen zone yu am ay inondation. Mais qu'ils viennent, qu'ils parlent aux Sénégalais, dalal seen xel de au moins. Politique c'est bien, mais dina am moment boo xam ne da ngay jël politique takku fële, nga ñëw wax ak sa askan.
Lu am solo yaa ngi wax sànq météo ANACIM la mu xam le moo di tey jii dina xala niis comme niñ ko nemmeekoo nii rek, asamaan dina xala xiin ba tey. Taw mi nag du nekk taw bu nga xam ne dafay wéy, waaye yenn saay mu taw, yenn saay mu bàyyi. Loolu dinañ ko nemmeeku tey fii ci diwaanu Dakar. Bàq bi dana bari, suuf si dana tooy, kon taximaan yi ñu ngay sàkk si ñoom ñu xoolaat baax na ñuy dawale bu ñu mënul gaare oto yi. Waaye ci kanam tuuti Mamadou Famara dinañ revenir si yow, mais dañuy ànd ak ki nga xam ne moom mooy Alioune Badara Sonko sa Mbour. Yéen ak ñuy teewlu ci 89.7, mais également ci Sen TV. Wéy leen di ñu topp ci Sen TV l'officiel. Alioune Badara Sonko, gannaaw ba mu la nuyoo, ñu bàyyi la nga dikkaat un peu ci taw mi foofee, nga campeel ñu le décor.
Grand Mbour pour mu doon situation bu très compliquée pour les populations, ndax fii nga xamante ne foofu laa leen di won nii fii, depuis des années askan wi ñoo ngi dund situation bi ni mel. Donc mu doon loo xamante ne dafa gàllankoor dem beeg dikk bi carrément ci axe bi nga xamante ne jamono ji dafa doon axe bu stratégique, ndax moom mooy rallier chauffeurs yi bëri nga xamante ne parfois dañuy bëgg a dem fële nga xamante ne mooy Saly. Du ma ci sori, damay jox kàddu gi ñi nga xamante ne ñoo dëkkee fii ci koñ bi. Sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka la?
Mor Ndaw.
Kon Mor, situation bi nii moom doy na waar ah.
Waaw, doy na waar trop, parce que fii depuis tali bi ñu defar ko ba léegi, dañoo am problème. Barki dem ba rek yàggul dara, matu sax 3 jours. Après ñu ñoo fi teg xeer yi, benn paa fii la dox ba mu yàgg mu daanu ci ndox mi, dafa daanu dëpp carrément, te mag la, magum jëmm. Ñun ñu après ci lañ jóg, seen yi newoon fii ñoo jóg yëkkati ay xeer yu bari teg ko fii pour nit ñi mën a jàll. Depuis ñu defar tali bi ba léegi dañoo am problème. Même temps borom place yi kenn liggéeyul. Chauffeur yi tamit dañuy yokk paas bi parce que nit ñi duñ mën a jàll te dañuy wiiri fu sori. Loolu yëpp problème mu tali bi la. Boobu ba léegi situation bi daal mënul fi ñu ko natt.
Kon yéen da ngeen bëgg a wax ni tali bii ñu defar fii moom moo causé lii ah?
Lii yëpp liggéeyu tali bu bon bi la. Waaw, lii yëpp liggéey bi moo baaxul, parce que place yëpp am problème. Nit ñi mënuñoo jéggi fii, mënuñoo dem fii. Même ñun ñu yor fii ay place léegi mënuñoo gis client yi dañuy wëri devee dem fene parce que dara doxu fi daal. Lépp liggéeyu tali bu bon bi la. Voilà, xam naa ne daal man li ma bëgg a wax moom mooy ngóor si moo tale, nañ ñu jéggal ngir Yàlla, ñii mënatuñ dara. Dara mënuñu ko, seen liggéey bi baaxul. Bon, lépp daal.
Kan moo tële? Kan nga bëgg wax moo tële?
Man Macky Sall. Moom laay cité, Macky Sall moo moo mënatul dara.
nga jàpp ni président Macky Sall
Nañu bàyyi suñu réew mi dem yoonam. Mënatul. Ñuy wax muy laaj ay mandat yu kenn xamul, na dem. Loolu la, amul leneen.
D'accord. Mu doon situation boo xamante ne Mame Mbaye, cri de cœur la boo xamante ne moom en tant que citoyen wax na lu nekk ci xolam, wax na tamit xalaatam par rapport ak li muy dund ci inondation yi. Déjà ñoom ñoo ngi pointé du doigt travaux yoon bi nga xamante ne moo nekkee fii ci diwaanu Grand Mbour. De toute façon situation bu très compliquée la boo xamante ne même dem beeg dikk bi daf ko lompoñal carrément fii ci axe bi. Donc mu doon situation bu doy waar fii au niveau de Grand Mbour. Donc ci édition spéciale bi nga xamante ne moom la Sen TV nekk di amal ngir dem nemmeeku lii di jafe-jafe askan wi fii nag ñi nekk précisément fi nga xamante ne mooy Grand Mbour.
Ñu koy jaajëfal ah sa Mbour. Comme nag yéen it mucc leen ci de El Hadj. Mbour tamit jot na wàllam ci mbir yi.
Xëy na sax Sonko dafa nekk ci tali bi nga xam ne moo jógee ci route nationale bi dem hôpital Grand Mbour. Mais bu continué woon même yoon bi ci beneen sens bi ci des, mel lu jëm fi ñuy wax ndajekat, mais am na ay yoon ay 30 mètres yu nekk foofu yoo xam ne impraticable.
Kenn mënu foo jaar.
Di jëm kër dëkku Cheikh Béthio.
Waaw kay, balaa ngay egg ci rond point bi ngay jëlee tali bi jëm Madinatu Salaam.
C'est ça.
Am na fa ay 30 mètres yoo xam ne impraticable. Nga dugg ci mbedd yi ndaw yi, man jaar naa fa rek ci week-end bi, mais kenn amul fooy jaar. Oto yi foog nga yor 4x4 mën a foncer sax ci yenn kii lu ko may. Ñi li ñoo clando seen liggéey doxatul wala dañu yokk seen ay paas, te loolu moo jaadu. Mais man question bi may posé mooy tali boobu nga xam ni moom moo jógee ci route nationale bi dem ci hôpital Grand Mbour, noo mën a defaree tali boobu te amul dara loo waajal ci wàllu assainissement? Amul. Da ngay dem ci construction yi, muur la ni fii, da nga koy topp du début à la fin, da ngay commencé fi mu commencé, topp ko ba fa tali bay yem. Boo demee balaa ngi egg hôpital Grand Mbour, dafa am yoon bu jógee Saly, traversé Saly ñax-ñaxal, génne Galen, génne robinet Abdoumani, uti ville, dem ba centre de santé bu Mbour. Mais awal ci tali boobu. Booy tolloog armée li nekk Mbour, jàdd koñ fi ñuy wax koñ Jalma pour dog si route nationale bi, jàdd jubal dem ba lycée Demba Diop. Mais musiba la. Et maire Mbour foofu la dëkk, diggante Golf ak Tefes la dëkk.
Maire Mbour.
Maire Mbour, directeur général ADM, agence développement municipal.
Foofu la dëkk.
Ak projet, foofu la dëkk.
Moom moo ne projet pour génne.
Foofu mooy seen koñ.
Te moom
Xëy na nag léegi mën na faa bañ a dëkk, mais foofu mooy seen koñ. Fii tali yi may wax nii, moo ma gën a xam tali yi foofu fi ndolle, moo ma gën a mokkal tali yi fop. Xoolal bu jógee seen koñ, tali bi bu jógee seen koñ Golf, dafa ñëw ba dog tali bi nga xam moo jëm hôpital ci robinet Abdou Mané, foofu la defar bi yem. Boo traversé yaa ngi aw suñu buntu kër ñun, ay pax quand même di nga mën a kocc kocc ba aw buntu kër Madi Diop, dogaat route nationale. Mais nga jëm hôpital, pax yi. Beneen tali bi jëm route bu mag bi mooy bi ñuy defar nii. Mais loolu yokk inondation la. Loolu yokk inondation la. Te boo jógee noonu di dëgmal si marché bu ndaw, mooy fi ñu daan wax ndaje 2 la woon, xaw ma ndaje 3. Mais doom day foofu li fa nekk ci ay déeg, ay yoon yoo xam ne ndox mënu faa jaar, nga bëgg tabaxaat tali boo xam ne dafoo fa assainissement, mooy ñu dëkk ci quartier yooyu rey nga leen. Ñoom nag dañuy ñëw foog nit ñi amuñu xalaat. Waaw, defar naa benn tali nangam nangam, mais yow jiite woo benn agence rek boo xam ni day defar ay tali wala di collaborer ak ay communes, mais da ngaa jiite gëneen këf koo xamante ni bii dafay saytuwaale nu ñuy mën a xeexe inondation ak changement climatique. Mais kon waa Mbour bu ñu dundee problème boobu noonu, maire bi am na ci part de responsabilité. Te du Mbour kese. Boo demee Ngexoox, la même chose. Booy dugg Ngexoox jóge Sindia, boo passé Bandia, foofu dañu ko jaayee jaayee jaayee. Am na ñoo xam ne déjà ñu ngi inondé parce que foofu ban la. Foofu maire bu fa nekk war a woon a accepté ñu def fa ay lotissement. Foofu ban la ci côté boo fekkee da nga jëm taay, foofu mënoo fexe fexe ba du inondé. Laataa maire bi fa nekk nii sax nag, ci jamonoy maire bi jiitu woon Abou Ndiaye, Sindia la même chose. Nga génn Mbuur jëm côté Ñanang Ñaning ak Warang. Mais foofu itam la même chose, am na ay gox yoo xam ne kenn mënu fa dëkk. Nga foog ne li dal waa Dakar du dal yeneen dëkk yi. Ah kay, da leen di dal. Mbuur kenn gënu koo sonn ci wàllu inondation, ba ci ville ba. Noonu lay demee. Mais dëkk boo xam ne ay tali ngay tiitaroo, mais tali dafa am lu muy àndal, day ànd ak assainissement. Bu ndox mi taawee mën a am fu mu jëm, lu ko mooy ndox mu wàcc ci tali bi ak yeneen quartier yi dugg ci dëkkuwaay nit ñi. Mais indi woo solution, joote nga indi. Alors bàyyi woon fa suuf si sax muy naan ndox mi moo gën. C'est dommage.
C'est vraiment dommage. Mamadou Fofana, dinañ revenir un peu parce que léegi école ubbi te école yi si bari fa mu nekk ni ndox mi nangu na ko. Dañuy dem, dañuy bawoo Mbuur dem Tëngéej. Bu ñu demee Tëngéej, Almadi 2 la ñuy dugg. Almadi 2, délégué de quartier ba madame Mbaye Ndeye Ndiaye noonu la tudd. Bu ñu waxee nag Almadi 2 mooy fa nga xam ne ndox mi fa lay jógee. Bu fekkee dafa jógee ci ay kunu naax yooyu yëpp, fa lay traversé dugg biir Tëngéej. Nan la ñu dundee li nga xam ne mooy mbënd bi? Madame Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Allo.
Waaw, madame Mbaye.
Oui.
Délégué de quartier bu Almadi 2, maa ngi lay nuyu.
Ah, ñu ngi lay fay, Mame Mbaye.
Voilà, nan ngeen dundee li nga xam ne moom mooy taw mu bari mi ci 3 fan yi?
Waaw Mame Mbaye, ginnaaw bi ma leen nuyoo yéen ñëpp ñi ci plateau bi. Di nuyu njóobeen boobu sawet loo war a lekk mu lekk ko, sëñ Mansour. Di nuyu Birahima.
Sama xarit bi
macha Allah, sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Mais di la wax ni aussi, Mame Mbaye.
Waaw.
Actuellement gis nga lii suñu borom wàcce ci monde bi yëpp muy taw bi. Man ci sama njàngat ak ci sama njàngatu maam yi may waxtaanal ak kilifa yi may waxal. Gis nga ni Covid bi wàcce woon ci àdduna ba ñëpp jaaxle. Tey bu suñu borom wàccee ndox mii pour raxas Covid boobu, nit ñi dañoo war a yor seeni kurus.
Dellu ci sunu borom te ñaan te ba wax ji. Ba ñu bàyyi lu ñëw ñu politiser ko. Gis nga taw bii di ñëw nii, du tawu président Macky Sall, du tawu madame Mbaye, du tawu Mame Mbaye, du tawu benn maire, du tawu gouverneur, du tawu ministre de l'intérieur. Tawu sunu borom la. Mu wàcce ko ci àdduna pour raxas Covid bi fi nekkoon. Lu nit gàtt gàtt xam-xam, nit loo far far far, booy wax da ngay wax ak xel. Xel du jariñ lu dul xalaat. Ñu bàyyi xelu doomu aadama yi ñuy fowe. Taw bii mënuñoo wax ba moomale ko président wala ñu moomale ko madame Mbaye wala gouverneur wala préfet yi.
Yaa ngi politique de.
Ku ci nekk
Madame Mbaye, yaa ngi politique de. Madame Mbaye.
Dimbali da nga taxalool.
Madame Mbaye.
Madame Mbaye, yaa ngi politique de. Si da ngay politique, madame Mbaye.
Dañoo am 25 cités yoo xamante ni cité environnant ñu ngi am benn collectif.
Kii bu jeexalee àdduna tukki de, Mame Mbaye.
Mais
Non, kii bu ñu ko bàyyi wax moom jeex àdduna tukki de.
Non, madame Mbaye.
Nit ñi di souffrir, mu naan duñ ko tuumaal Macky Sall.
Vraiment, ay du Macky Sall, ay day raxas Covid bi sax.
Semaine passée la fi jógee.
Waaw.
Bàyyi ñu waay.
Commandant yi, gouverneur, colonel, ñëpp a ngi fi woon sur place. Waa Sénélec, tout le monde ak le maire. Mais bi ñu demee sur place, avant 3 heures de temps, plan Orsec commencé na liggéeyam. Mën naa la envoyé vidéo yëpp. Mais ku yoo xamante ni nag day taw ngay fobeere, waaye est-ce que di nga wowal yow? Mënta ne. Ñi ngi fobeere, plan Orsec mi ngi fobeere depuis. Yàlla sunu borom ji di taw, naka lay wowe? Maam daal ci gàttal, nañ leen jël kurus yi te dellu ci sunu borom. Moo fi wàcce woon Covid bi, moo fi wàcce taw bi, moom rek moo ko fi mën a jëlee.
Jërëjëf madame Mbaye. Léegi El Hadj, nee nañ buy taw kenn du fobeere.
Mais madame Mbaye, madame Mbaye mii neex na de.
Dafa mel ni kon Mamadou Fofana.
Ah mais Non mais non mais attends, moom xam nga la muy wax sax.
madame Mbaye nee na buy taw
Nañu woo Aba ci
ak
Bu ñu mënee am Aba ak route nationale bi nu mu
Xam nga moom la muy wax naan nañ bàyyi politique bi, moom day politique. Parce que bu nee wéy yëf yi buñ ko jaglee président Macky Sall, taw bi Covid lay ñëw raxas. Ñun dañoo xam taw Covid lay raxas ak wala lu ko raxasu ko. Ñun lu ñu def ay constat la yoo xam ne moom moo fi nekk. Plan Orsec ñaata yoon nañ ko déclenché sous ce régime là? Cinquième xaw ma sixième fois, léegi ñu dugg septième, dinañ dem 10 fois di dem ci plan Orsec parce que volonté politique pour régler ce problème là moom nañ amul. Te tey li nga mën a xaj na sax nangul ko Ablaye Wade, nangul ko Senghor, mais tey mënoo ko nangul Macky Sall. Macky Sall fan ak fan la jaar, poste stratégique yépp ci nguur Ablaye Wade, Macky Sall jaar na fa. Kon kan moo ko gën a xam jafe-jafe yu askan wi di nekk ci lu jëm ci wàllum inondation? Nekk fi ministre de l'intérieur. Xamul plan Orsec ne nañ koy xamul zone yi, maîtriser wul dëkk bi ba tax ba muy gañ réew mi mu xam fan ak fan la war a dem campagne ji. Noonu la xamee yan problème moom moo am lié justement aux inondations. Kon donc lu fi am mooy manque de volonté politique. Xaalis bii ñuy wax dañ ko lekk, c'est ça la vérité. Parce que boo demee sur le terrain, ñoom ci seen mission d'information bi nga xam ne ubbi nañ ko ca Assemblée nationale, ay projet yoo xam ne dafa war a am ci bërëb sàngam, da ngay dem doo fa fekk tous.
Fekk ñu fa projet bi.
Wala boo demee projet ba day tàmbali, waa ji bu paree lekk xaalis ba dem na. Kenn inquiété wu ko. Ñu ne waaw, léegi taw bi léegi nañ ko jagleel Yàlla te xam na ne day raxas li nga xam ne moom mooy mbas mi. Mais madame kii tamit am na yoo xam ne Kenn du ko kenn non, xaaral Mambay, am na yoo xamante ne nii yab nit ñi la, parce que ay nit mënuñu di souffrir nga leen naan way jël leen ay kurus ak leneen ak leneen.
Abal ma ci tuuti.
Plan Orsec ban njëriñ la am finalement? Lu dul nañ ko déclencher gré à gré, am ay nit ñu jël leen jox leen, ñu Jaara fa def spéculation, yëkkati jël xaalis bu bëri jox leen ko, ñu def ko seen gabaga. Ay nit lay dundal, mais au détriment de combien de personnes? Tey jii nii, gouverner c'est prévoir. Changement climatique kii mi ngi koy wax Mansour, kan mooy directeur bi? Kan moo yor projet boobu noonu? Cheikh Issa Sall mi yor projet bi. Xam nga projet bi nan la tudd? Projet de gestion des eaux pluviales et d'adaptation au changement climatique.
Li mu liggéey.
Loolu mooy da ngeen war a gérer wàllum ndox mi, Mais tamit anticiper, parce que adaptation au changement climatique mooy wan ne il faut ñu xool léegi ban dëkkin nañu war a dëkk.
Boobu ñuy wax.
Mais est-ce que loolu am na? Tey kunun gii ñuy wax, tey fii ñuy wax, ñi ngi may wax sànq ne ma fii nga xam ne mooy Kër Ndiaye Lo, ferme sédiment ba ganaar yi ñu ngay tëmb ak lépp fu mu nekk nii. Pourquoi? Parce que ay Indien ñoo dem tabax foofu ca ginnaaw, def ko ay kër, ba léegi ndox ma amatul fu muy jaar. Léegi ay ginaaru jàmbur war a dee. Sama benn waay ma yoro ñaar mi ngi may wax léegi ne ma li nga xam ne moom moo xew kunun Tey jii nii ak ñeneen ak ñeneen, Boubacar Kambel Dieng, ñoom it cité Aly Ngouille Ndiaye ak ñoom seen ña nga ca ay jafe-jafe yoo xam ne kenn mënul comprendre. Yow nga bëgg a taxaw fii nga ne wéy taw bi nañ ko jagleel Macky Sall, ña fa dëkk kan moo leen jox ñu dëkk fa? Kan moo jox tey jii nii permis d'occuper wala ñu jox leen ay boo ñu dem dëkk ji zone yi nga xam ne tey ñi ngi am ay jafe-jafe? Ana waa Bambilor, ana waa Kër Ndiaye Lo, ana ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey ñu ngi ci biir ndox mi. Am na loo xam te ne nii Bambey du dëgg du yoon, te loolu yab nit ñi la. Madame Ba xaw ma nu mu tudd warul woote fii naan ñu ay taw bi day raxas mbas meeg day raxas leneen ak
Comme nee na taw bi day raxas mbas mi, man li mu koy wax mooy peut-être que taw bi dafay safar si tamit. C'est que il faut qu'on arrête de prendre les Sénégalais pour ce qu'ils ne sont pas. Xam nga mooy lan? Les gens qui souffrent actuellement dans les zones inondées, ñàkk seeni oto, ñàkk seeni dëkkuwaay, di dormir à la belle étoile comme on le dit, ñooñu boo leen leen di ay raxas Covid 19 wala je ne sais quoi, lañ lay tontu ci boppam du la neex.
Ay El Hadj.
Madame Mbaye, doon naa sax am gàcce vraiment ci koo xam ne nee nga chef de quartier nga. Wala Wala délégué de quartier.
Mooy délégué de quartier.
Délégué de quartier.
Parce que ñun fa mu nekk délégué de quartier xam nañu ko. Man keroog bi may dem tudd Mamadou Fofana bi, def naa fa escale bu yàgg, xool bu baax Tambaambalu ci biir quartier ba. Ci quartier yi gën a bokk na ci quartier yi nga xam ne fa dëkk dañuy souffrir. Dañu nekk ci problème mu trouver solution, problème mu jooyal Sénégalais yi seen problème yi ñuy jànkuwanteel. Bi may soog a débuté maam, dama ni ku xool sa bopp ci ñi seen kër inondé, li ñuy dund, di nga waxee na ne nu bokkut ak ni Madame Mbaye waxee. Boo amee sa tout tànk buy nàmp nga war ko fab génn, parental nga war ko taawu génn, sa télévision, say bien, abandonné sa kër, xamoo fan ngay fanaan, doo waxee nii Madame Mbaye waxee. Gis naa kër goo xam ne gis ne kër gi
Mais nit ki feebar mais nit ki feebar ñu koy teg ci saret pour mu génn ci ndox mi.
Ki nekk ci kër gi da nga xam ne nit ki tabax maam Birahim, ñi tabax kër gi ñàkkuñu ñi fi dëkk.
pour mën a dem wuti oto.
Selon ak ni ñu tabaxee kër gi.
C'est ça.
Mais ndox mi da koo nangu ba nga xamante ni bii tey bu ñu amoon néegu ñax jël kon waroo waxee noonu. Macky Sall lañ koy tuumal parce que moom moo ñëw 2012 dëkk bi inondé, mu nekkoon ci ay vacances ci Afrique du Sud. Ñu yuuxi inondation, déclenché plan Orsec, moom mu déclenché ko, ñun ñu lancé Téléthon. Bi mu ñëwee la indi benn plan d'assainissement décennal.
Est-ce que daggul woon vacances am yooyu sax?
Ok, da koo daggoon.
Daka daggoon ñëw.
Ñu annoncé ci ay milliards yu bëri bëri maam. Ak ñi nga xam ne dugal nañ ci seen loxo ci institution financière internationale yi nga xamante ni bi dugal nañ seen loxo ci li tax ñu taxawal projet boobu. Mais bu ñu toogee ba léegi mbëndum 2022 gën a metti mbëndum 2012, mais duñ ko wax. Ban dëkk la ñu nekk? Gis nga, booy politique mun ngaa politique, mais il faut nga respecter aussi sénégalais yi. Ñun politique ñu faruñu ak Macky Sall, contre ñu ak Macky Sall, faruñu ak Bougane Gueye Dany mi ñuy waxee ci teleem, contre ñu kenn. Ñun askan bi la ñu faral, askan wi dañuy souffrir. Taw bi daf leen génne seen ay dëkkuwaay, dañ leen diggoon xaalis. Président Macky Sall daf leen seeti woon, sol ay dàll bot yu ko permettre mu dugg ci ndox mi. Kon mënut a xam lan la Sénégalais yi di jànkuwanteel. Mbëndum 2012 dafa sol tenue militaire dugg ci biir ndox mi, moo tax mu déclenché woon plan décennal boobu. 2021 bi mu demee, ay dàll yu rafet la sol yu ko permettre mu dugg ci ndox mi. Te ndox moom fa bàyyi woon ak costume, ndox moom fa bàyyi woon ba léegi moom moo fa nekkaat. Taw bi ren daf ci yokkuwaat. Et nga ñuy wax ay raxas Covid, nga ñuy wax ay raxas jikko. Problème bi mooy jikko yi la ñuy wax raxas. Xam nga jikko yi mooy lan? Kuy waxte doo sédd ñi ci des, kuy waxte doo sédd dëgg, kuy waxte respecté wu peuple bi ngay waxal, kuy wax di wut sa njariñal bopp, kuy wax ngir sa intérêt bopp, kuy wax ngir fàtte coono kaneen. Loolu la ñu bañ te du fi am. Madame Mbaye, ñoo la ko ñaan waaye vraiment ak keneen ku mel ni yow, ñoo la ko ñaan. Ñun souffrance sénégalais la ñuy wax, parce que yow da ngaa tëdd yeewu tàngal sa ndékki nga ndékki. Man xëy na loolu am naa ko chance boobu.
Jël sa téléphone woote.
Jël sa téléphone woote. Est-ce que loolu may na ma ma fàtte souffrance ki nga xam ni moo ma ëpp dépense, moo ma gën a rafet jabar, moo ma gën a noylal te fanaanu ca?
Dinañ revenir ci loolu. Aba mi ngi ci ligne bi.
On se respecte waay.
Alors Aba Diatta, maa ngi lay nuyu. Aba Diatta. Aba Diatta dafa mel ni moom mooy dafa bloqué ci circulation bi. Alors Aba Diatta, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, ma fay.
Fan nga toll nii jamono ji ci circulation bi?
Waaw, ba Circulation waaye ci inondation yi, ndaxte fii nii xam ngeen ne Diamaguène li nekk te Diamaguène moom laataa ñuy wax Kër Massar, fii moom ndox mu taa moom fii la fekk baax. Fii nag ci 79 quartiers yi fi nekk, daanaka 60 yëpp ña nga ci biir ndox. Daanaka sax ça fait quelques jours nii ci li nga xam mooy terre bi, ndaw yi dañoo sokkoon terre bi, jàpp ne ñoom yokk na xar karaw ci xar mi, ndaxte daf leen yokkal li nga xam ne moom ay ndox. Daanaka sax ñëpp ci nga xam ne ñooy yeewoo fii xam ne ñëpp mu toll nii Diamaguène Sicap Mbao lépp ay ndox la. Ensuite aussi lu ni mel nag aussi seetlu nañ ko fi nga xam moom mooy Fass Mbao, foofu la ci route nationale bi, ndax foofu entreprise yi nekk foofu ICS lu ni mel dañoo sotti seen ndox ci kaw tali bi. Rax ci dolli aussi fi ndox mi doon jaar pour dem ci forêt bu Mbao boobule, dañ fa def genre marché bu ndaw, def jaay ay ferraille ak lu ni mel. Loolu sax bokk na ci li nga xam moom mooy fatte ndox mi, tax na ba fu mu toll ci national bi daanaka Grand Mbao ay ndox la, Fass Mbao fees na del ak ndox ci route nationale bi, Tivaouane Diacksao, foofu Tivaouane Diacksao dañ fay taxaw. Xam nga Diamaguène daanaka quartier bu mag la woon, waaye ci 96 lañ ko xaajale, def benn partie bi tuddee ko Diamaguène Sicap Mbao, beneen partie bi di Tivaouane Diacksao. Pour yéen ñi jël péage bi, daanaka poste Thiaroye boo ko dépassé tuuti ba gaara péage bi fu mu yem, lu ndaw loolu moom mooy Tivaouane Diacksao. Waaye foofu quatre bassin moo fa nekk, quatre bassin ma mbay yu mag a mag a mag yoo xam ne ñoom ñooy recevoir ndox, ay ndox yoo xam ne ñu ngi jógee fi nga xam mooy Yëmbal, jaaree Sam-Sam. Bu ñëwee station bu pompage bu nekk foofu ci guy gi, da koy dóor mu jaay du jaar noonu si suuf péage bi ak ndoxu péage bi, dem ci beneen bassin bu nekk Wakhinane, diggante mag Lamsar. Foofu sax dafa nañ fa daaw reportage Sen TV. Bassin bu mag la, bassin boobu bu ko jëlee jox ko beneen bu ndaw bi mu doon dem ci fi nga xam moom mooy table Tivaouane ci national bi. Waaye nag ndox yu bari yooyu noonu yëpp moom la station pompage bu nekk foofu ci Tivaouane Diacksao attanul ci fu mu toll nii. Moom moo indi embouteillage bi nga gis ni ndox yi dafa taa débordé li nga xam mooy station pompage bi, génn ci kaw. Foofu nag travaux yi depuis daaw, inondation daaw parewul woon, ren mu ngi nii aussi parewul, dafa dese ay travaux. Loolu moo indi jafe-jafe yi tar yi nekk ci secteur boobule. Di rappeler aussi fi nga xam moom mooy ci boo ko dépassé tuuti rek foofu la ci poste Thiaroye yi jëm fi nga xam mooy buntu Pikine, foofu la aussi diggante sib sa foofu ay ndox yaa fa taa ba doy waar, ba waa Thiaroye Géej ci boppam ñoom dañoo mu doon génn daal di nag di manifester. Ñu jàpp ne Thiaroye Géej aussi nga xam ne moom ak géej gi daanaka 100 mètres la wala 150 mètres, ñoom tam dañoo inondé fu mu toll nii. Daanaka cité yëpp yu bees yi nekk ci diggante fi nga xam moom mooy Société africaine de rapide, société kër cité bi nga xam mooy Moussa Fall, Socapek, Thiaroye Azur, lépp ay ndox la, lépp a saturé rek ndox ci fu mu toll nii. Daanaka daal ñun ndimbal moom soxla nañ ko bu baax a baax. Fekkee ci ndimbal ci li ngay wax ci ndimbal ci boppam, gisuñu fi dara. Ñu naan ay plan Orsec ak yooyu, jàmm nga fii gisuñu dara. Ñi fi gis daal mooy Siteu mbër mi ak Samba Posi, ñoom ñoo fi jënd ay matériel pompage di ko distribuer askan wi. Waaye nag fii jàmm gën Diacksao dañoo bàyyeeg ndox mi ma bay fu mu toll nii daanaka lépp ay ndox la, yoon yi nga xam ne yëpp fel ni ñu doon jaar ay ndox la. Di jàpp rek ne axe bi bàyyi ko ci jàmm gën moom foofu oto yi doon jaaree utali fi nga xam moom mooy marché bu Thiaroye, foofu fu mu toll nii lépp ndox la, oto yi daanaka mënatuñ fa jaar. Di jàpp ne benn projet boo xam ne def naa fondation Droit à la ville moo ko defoon su ma juumul, daanaka dañoo dindi woon ay kër yoo xam ne dañoo nekkoon ci diggante waxte naan utali route nationale foofu ci Nestlé. Kër yooyu bi ñu ko fa dindee dañ fa def tali bi ak benn bassin. Waaye fu mu toll nii, comme ni ma la ko waxee, daanaka commune comme dafa ndaw, attanul quatre bassin. Fu mu toll nii ndox mi dafa bassin kii bi, nappe bi dafa saturé complètement. Daanaka sax waxi moom doo ko def sax, booy sëxët rek ndox di génn. Lu ne mel nag moom moo nekk ci ñaari commune di Tivaouane Diacksao, Diamaguène Sicap Mbao ak fi nga xam moom mooy Thiaroye-sur-Mer. Wax ci loolu aussi Thiaroye Gare aussi, ak bi bàyyi ko poste Thiaroye utali fi nga xam moom mooy centre Jacques Chirac, foofu la aussi def fa complètement, daanaka sax dex la. Ñi nga xam ne dañ fa nama jaaree ak seen oto, bu ñu defoon ndànk rek daanaka ma bay foofu la danañ fa ngiroo. Kon situation boobu moom moo am ci ñaari communes yi, Diamaguène Sicap Mbao, Tivaouane Diacksao ak li nga xam ne mooy Thiaroye-sur-Mer, Mabay Ndiaye.
Jaajëf Aba Diatta, ñu koy jaajëfal. Ah, gis nañ ni mu ko waxee foofee sa jàmm gën, daanaka ni mu ko waxee rek fépp ndox la bu ñu doon camper le décor. Tey jii Mamadou Fofana, bu ñu doon revenir un peu sur la souffrance de ces Sénégalais, ce père de famille bi nga xam ne tey jii mi ngi génn ngir daw dépense, mënu ko def ndax ndaw mi, ndax ndoxum taw mi. Taximan bi nga xam ne ci taxeem la yaakaaroon ngir dàq dépense, tey daf koy gaare ndax amul yoon bu mu jaar. Biraay mu ngi koy wax, kii nga xam ne dafa feebar war a dem faju ji, mais mënul dem parce que kenn xamul fu ñu koy jaarale ba mu dem si hôpital ba. Hôpital ba mu war a dem sax ndox mi dafa bari. Tey Sénégalais bi di ko dund noonu, Mamadou Fofana.
Waaw, d'abord gis nga projet bii ñuy wax, xam nga la moo ko indi? Banque mondiale dañ fi ñëw mission, war a tasanteeg Sénégalais yi, mais mu tombeek taw bu métti. Li ma lay wax li, c'est en 2009. Ba taw bi, taw bu méttee, mu am ay dégâts matériels ak yeneen, ci nañ xalaat ne il faudrait que ñu jéem a xool nu ñuy xeexee inondation yi. Parce que ba ñu calculer, def Estimation ci perte yi, économiquement parlant, je te dis 120 milliards nañ ñàkk ci taw boobu noonu. Mooy en terme d'impact bi nga xam ne yaa ngi koy wax, nit ki war na liggéey, liggéeyiwul. Ñii seen oto moom moo yàpp, économie bi doxul, jaayiwuñu, marchand ambulant bi mënul génn këram parce que la ko gën a soxal mooy génn waa këram ci ndox mi. Keneen ak keneen, keneen ak keneen. Noonu nañ dem ba estimer ne 120 milliards perte nañ ko. Léegi nag la mooy solution bi? Parce que mënuñu, bu inondation amee, économiquement parlant, li ñuy ñàkk dafay bari. Ñu ne léegi nañ xalaat ci projet boo xam ne tey dina permettre ñu mën a jël en charge cette question là, mais jéem a tamit xool li nga xam ne dina tax ñu mën a am perspective buy tax tey yenn jafe-jafe yi dootuñu ko amati. Loolu moom moo indi projet boobu noonu. Mais projet boobu noonu bu ñëwee tamit, lan cey gis moo di ne même bu amee zone yi nga xam te ni xaw na leen soulager, le problème reste entier, parce que tey zone yu bëri fu mu nekk nii ñi ngi connaître les inondations, dara waralu ko lu dul ne parce que li ca war ci dëkkuwaay ya defuñu ko. Mais ñun Mambay, problème principal inondation yi maa ngi koy wax sànq, mais nappe phréatique boo xam te ne nii kat mi ngi affleuré, ma nga ca kaw, boo wàqee gis ko. Mais kooku moom ngay njëkk a xalaat nan nga war a mën a def pour jëm nappe bi bu tawatee mu mën a naan ndox mi. Loolu benn la. Beneen bi maa ngi koy wax sànq, pavage yi nga xam ne ñi ngi koy tàmbali, nañ ko arrêté, parce que pavage yi deful lu dul gën a indil jafe-jafe askan wi. Pavage bu amee ndox moo xam ne pour suuf sa naan ko.
Ñoo ngi pavé te ñun, mais ñun am nañ réseau d'assainissement.
Waaw, mais loolu laa wax man. Non, xam nga ku pavé te am réseau, waxuma la ak kuy pavé te amul réseau.
Dama lay yëngal.
Mais ñuy pavé te amuñu réseau ñoo ëpp fop, parce que jàpp nañ ne pavage pour nice nice la. Mais tey la mu jur ci ab uwa moo ëpp lool fop. Léegi maintenant mënatuñu continuer face à l'incompétence de cet état là ñu ne nañu continuer nii rek, heure bu tawee nañu uti plan Orsec, plan décennal de lutte contre les inondations, ñu jël xaalis bi ay nit lekk ko, toog jàpp seen ñaambur bu continuer ba fan. Il faut ñu repenser tey ji nii li nga xam te ne nii moom mooy suñu modèle d'urbanisation. Ban dëkk nañu war a am tey? Waratuñu am ay dëkk yoo xamante ne nii nit ñi dañ fay dem dëkk pour ay ndox di leen indil ay jafe-jafe. War nañ mën a am ay cité yoo xamante ne nii ay cité émergente nañ koy wax, ay cité résiliente yoo xam ne tey dina mën a faire face ak bépp jafe-jafe bu mu mënti doon, nga xam ne au moins problème inondation dootuñu ko ci dund. Parce que bu loolu amul, mooy nañuy continuer di créer ay cité pour revivre les mêmes scénarios, pour revivre les mêmes situations, et puis loolu ba kañ? Donc il faut mu am volonté politique boo xam te ne nii il faut ñu jël ay mesures fortes. Ña war a jóg nañ leen yëkkati, déplacer leen, rayer leen ci carte bi. Oui, urbanisation fa laa jëm.
Moi je le répète, gis nga, l'urbanisation est une des sources des inondations. Mais Mambay, sànq xaw ma kan ma fi wax naan banlieue en 1950, 1960, mais à nos indépendances, Médina bii nii booba temps amagul woon yeneen dëkkuwaay yoo xam ne nit day ñëw tabax R+6, S plus R plus nangam, yeneen nit ñëw wàlliyanse. Mais mosoo, mais li mu daan taw ci yooyu la jamono moo ëpp li muy taw ci Sénégal ak ci àdduna bi. Li mu daan taw ci yooyu la jamono avant indépendance, ci suñu maam yi nuñ ko mën a waxee ak suñu pap yi, moo ëpp liy taw jamono ji. Xam nga lan moo tax mu gën a feeñ tey, mu gën a fës tey? Parce qu'il n'y a eu absolument rien de fait sur l'urbanisation. Gis nga, les deux sont liés. Un bon plan d'urbanisation nga xamee ne tous les pays dans le monde ci loolu la ñuy xeex, parce que askan wi day yokku, il y a des milliards de population à travers le monde. Askan wi bi yokku, dëkkuwaay yi di gën a yokku, mais nañuy dëkkoo tamit di gën a xat, ba nga xamee ni yow fa daan am benn ruisseau bu fay jàll wala yoonu ndox, nga jël fa tabax fa kër, détourné yoonu ndox bi. Boo ko détourné, ndox nag bu jegee yoonam wala jàllu ci yoonam, mais day wut yoon bu mu dugg. Bu amul yoon bu mu dugg nag, mu ñëw ne faax ñëw toog sa buntu kër, muy inondation. Urbanisation, c'est important dans la gestion.
Bu ñu waxee urbanisation fa mën nañ ko booleex aménagiste, te bu ñuy wax aménagiste am na si kenn ko nga xam ne mi ngi nekk en ligne, Ibrahima Anne lay wuyoo. Ibrahima, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi en direct ci Sen TV, également ci Zik FM. Bu ñu waxee aménagiste, gis nañ diwaanu Ndakaaru, ñu gis ne boo jëloon Google Earth di nga gis.
Allo, je vous entends mal là.
Alors yaa ngi may dégg cette fois-ci, baax na. Yaa ngi may dégg?
Voilà, maa lay dégg way.
Alors pour gàttal rek, ban lecture ngay def ci inondation bi nga xam ne moom moo nekk fii ci diwaanu Ndakaaru?
Jërëjëf. Bu nu xoolee li nga xamante ni tey jii moom moo am ci région de Dakar, je dirais même dans tout le Sénégal.
Oui.
War na tax ñu taxaw xool pourquoi ñu arrivé ci situation bi. Puisque démb doon nañu wax sécheresse des années 70, mu am jamono boo xamante ni il y avait les lacs et les lacs étaient asséchés. Ñu dem ba foo xamante ni tey jii amaat nañu le retour de la pluviométrie. Mu am ñetti mbir yoo xamante ni tey jii moo tëggee thème bi. Bi jiitu mooy aménagement du territoire. Aménagement du territoire ni nga xamante ni moom la waroon demee dafa war a ànd ak urbanisme, c'est-à-dire c'est deux plans yoo xam ne dañu war a nekk en adéquation. Muy plan d'aménagement du territoire ak plan d'urbanisme. Tey jii foofu problème la. Beneen problème bi nga xamante ni moom la ñu am mooy problème de gestion urbaine.
Gestion urbaine.
Et aussi on peut dire que le génie urbain n'a pas fonctionné.
Ah bon?
Tey jii yooyu yëpp moo ñu jural li nga xamante ni moom la ñuy dund. Nga xamante ni aménagement territoire dafay wane yoon yi nga xamante ni moom la ñu war a doxalee par rapport ak bëgg-bëgg nit ki ak ay soxlaam. Nga xamante ni nit koy judd màgg am nga ay soxla, soxla bi jiitu mooy dëkkuwaay. Dëkkuwaay bi war na am foo fajoo, war na am da ngay déplacé wu, war na am da ngay jënd ak jaay, war na am leneen ak leneen ak leneen. Mais yooyu yëpp bu ñu koy defee, li jiitu mooy dëkkuwaay bi naka lay mën a taxawee. Dëkkuwaay bi ni muy taxawee mooy boo xoolee Sénégal ni mu bindoo, toujours dañuy jël ndox def ko comme base, puisque Sénégal boo xoolee fi gën a peuplé mooy fi nga xamante ni foofu la ndox yi nekk, mooy les habitants ñu ngi doon dund autour des lacs, autour du fleuve. Boo xoolee fleuve Sénégal bi, boo xoolee peuplement dafa am peuplement. Nga xool fi nit ñi dëkkee, région de Dakar dafa am peuplement. Nga xool Sine Saloum, le fleuve Sine Saloum nga xamante ni dafa am peuplement. Nga xool aussi Casamance, peuplement bi noonu la demee. Mais dañ doon dund autour des lacs, autour des cours d'eau, ba nga xamante ni cours d'eau yooyu na nga ko fa doon bàyyi parce que dafa am lu mu daan jëriñ économiquement, am lu mu daan jëriñ socialement, am lu mu daan jëriñ culturellement. Tey jii nag dëkkuwaay yooyu nga xamante moom lañ am, dañu waroon plan d'aménagement du territoire dafa waroon réserver les zones pour jouer contre l'environnement. Mu am zone dëkkuwaay, am zone yoo xam ne da nga koy bàyyi muy zone humide, am zone yoo xam ne da nga koy bàyyi mu nekk zone yoo xamante c'est des forêts pour le développement durable. Yeneen zone yi ci def nag ñu urbaniser ko. Urbanisation boobu ñuy def dafay am limite, mais dañ ko war a assainir. Assainissement bi nga xamante ni moo manqué aujourd'hui dans les villes moo nu jural lii lépp. Nga xamante ni tey jii kenn xamul ku nekk la muy def. Moment bu ñuy wax ni am na service de l'assainissement, tey jii ñu créé yeneen service yoo xamante ni maanaam service yu bëri lañ yoo xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi joué ci problème ndox. Te tey jii ndox en 2005, je me rappelle, ñu ngi doon alerté ni bu fekkee ni defuñu dara, chaque année nappe phréatique bi dina élevé wu de 1,5 centimètre. Donc bu ñu xoolee en 10 ans day ñëw ba 1,50 mètre. Aujourd'hui loolu moo ñu dab. Loolu ñu dab nag puisque tout simplement dañu liggéeyul. Demal biir Dakar, boo xoolee fii Médina, Médina constitué un marigot te moo gën a garaaw si li nekk si banlieue bi, mais dañ ko liggéey avec des canalisations. Banlieue bi boo xoolee infrastructure yi nga xam moom la fa waroon def d'assainissement ak li nga xam moom lañ fi def méngoowul. Beneen bi ci des, am na li ñuy wax les bassins versants nga xamante ni dafa am lu ko coupé, muy terre bi nga xamante ni moo fi jaar, muy autoroute à péage bi nga xam moo fi jaar, te prévoir nu benn réseau d'assainissement primaire bi nga xamante ni moo war a mën a tax banlieue bi dañ ci li mu nekk. Maanaam dañu bàyyi la banlieue à leur propre sort.
Nit ñi nag, bu fekkee dañu toog ba benn jamono ñu naan mbirum Yàlla la, te Yàlla ba mu nu bindee ba pare dafa nu jox xel, jox nu xalaat, ni leen dem leen jàngi xam-xam, parce que bu dee wax ni dem leen ba Chine, bu dee xam dem leen ba Chine ngeen jàngi ko, kon am na lu nga xamante ni moom la ñuy xaar si ñun. Léegi nag, bu fekkee ni dañoo jàng ba ñëw te mënuñu lijjanti li nga xamante ni mooy dëkk, ça veut dire que ni jarul woon ñuy dem naan dañuy jàng. Te ingénieur yi am fii moo am si yeneen réew, ñu liggéey seen réew. Ñun les plus compétents dañ leen teg de côté, ñu jël ñoo xamante ni maanaam amuñu benn compétence ci li nga xamante ni moom lañ leen jox, ñu dundee li nga xamante ne mooy souffrance population. C'est ça en réalité notre problème. Et aujourd'hui, économiquement, moo dem ba nga xamante ni sur l'aménagement, les infrastructures routières yàqu nañu ba nga xamante ni route nationale bi mënoo fa jaar. Naka ngay mën a toog nga wax ni da nga am AGEROUTE, mu am ay fonds routier, fonds d'entretien routier, nga ñëw toog national bi mën a bindoo noo xamante ni embouteillage yi nit mënul dem mënul dellu si ay ñaari pax, ñetti pax. Ana le fonds d'entretien routier? À quoi ça sert? L'assainissement, l'ONAS nekk fi, lu tax mënuñu doter des moyens? Parce que il faut dire qu'ils n'ont pas doté de moyens adéquats à l'ONAS pour mu mën a jël en charge les préoccupations des populations en matière d'assainissement. Naka ngay amee spécial benn structure bu spécialisée ci assainissement ba pare nga jël yeneen kii di ko dugal ci beneen côté, ay urbanisme ak ainsi de suite? Yooyu moom moo tax actuellement mbir yi doxul. Te dama leen mas a wax ni leen canalisation yi ñu gis au niveau de Dakar, muy le grand canal là, canal 4, canal de la Gueule Tapée, tant que gisuñ ko au niveau de la banlieue, jàpp leen ni inondation jógoo fi te du fi jóg. Et c'est ça la réalité.
Ibrahima, merci. Ibrahima, ñu koy jaajëfal baax, wax na ju am solo, aménagiste la. Alors Birahim, bu ñu déggoo Ibrahima Anne mi, da lay wone kon la solution du une mince affaire, c'est sûr.
Non, c'est pas une solution boo xam ne da nga koy indi nii teg ko tey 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 mu dox tey, c'est pas possible. Non, parce que tout simplement il y a eu ca li jiitu fu ñu defee erreur.
Foofu la.
Xam nga maa ngi koy wax sànq mu dëggal ko, muy wàllu urbanisation. Mais on a des spécialistes sur le sujet.
Di seen xel màcc.
Lan moo tere ñu mën a woo ces spécialistes ne leen jàppale nañu ci liggéey nangam? Gisuma ko. Booy defar kër tey, yenn ay dëkkuwaay, yenn immeuble, boo woowul architecte, suba ñu def conférence de presse ne ni tabax nañu te woowuñu ñu. Parce que dañ ci am wàll. Mais gis nga architecte yi ci cabinet d'architecture yi, di nga fa gis koo xamee ni il est urbaniste, paysagiste, aménagiste, parce que day liggéey ak architecte bi pour mën a xam bërëb sàngam bi ñu bëgg a def suñu zone d'habitation. Ñaata yoon nga fi dégg ñu naan par exemple des médias am na terrain bu ñu leen jox 1 hectare, léegi naka lañ koy defaree? Mais ca booy defar terrain bi, mais di nga woo waa SDE ñu defal la ci ndox mi fu mu war a jaar, di nga woo waa ONAS ñu defal la assainissement fi mu war a jaar, di nga woo Senelec ñu mën la tegal ay sampal la ay courant ak yooyu. Mais di nga woo ñi nga xamee ni ñoom xamul lu ñu xam, dessiner la, dessiner su ma ko waxee entre guillemets, mais defaral la plan boo xamee ni urbaniste, aménagiste, paysage, ñëpp a ci ne. Mais quand je prends le ku ci mel ni docteur Cheikh Gueye, kii xam na ko, mais c'est un géographe, yàgg nañu liggéey ci yu mel noonu. Il y a même des gens qui travaillent sur ça. Am na fondation Friedrich Ebert jël na étude dénk ko un professeur muy le docteur Omar Cissé. Il est chercheur et expert international en aménagement urbain.
C'est le maire de
Mu indi bindal leen benn livre tuddee ko Les défis de l'urbanisation à Dakar. Urbanisation tey, pour ñi xamul, mooy nañuy daggee territoire bi, nañ koy defaree. Li kii doon wax léegi nii, Ibrahima Anne, mais war na am place publique, war na am jardin, war naa am espace vert. Mais am na ñoo xam ne dañ lay sax créer lac artificiel. Dañ lay créer ci sa dëkkuwaay lac artificiel boo xamee ni Dañuy seet nu ñuy def ba nga xamee ni ndox mi dinañ ko mën a utiliser à bon escient. Je le disais tout à l'heure, 6 millions de mètres cubes d'eau que tu enlèves des zones d'habitation pour jeter ça à la mer, c'est du gâchis. Am na feneen fu mu mën a dem. Te yaa ngi teg ay usines de dessalement de l'eau de mer, maanaam ndoxu ndox mu bon, ndoxu xorom bu géej gi, nga bëgg fexe ba xorom soosu dañ, nga mën ko def ndox boo xam ne di nga ko mën a utiliser ci feneen. Booba temps yaa ngi yàq 6 millions lu ko ëpp de mètres cubes d'eau yoo xam ne yaa ngi koy delloo ci géej gi. Loolu mooy yàq xaalis xanaa, di delloo ndox mi jóge ci dëkkuwaay yi nga yóbbu ko ci géej gi, ba pare di xëccaat ci ndoxu géej gi. Ndox boobu nga delloo ngay xëccaat ci ndoxu géej bi pour seet nan ngay dugal xaalis boo xam ne da ngay dindi xorom si ndax mi ñu mën koy utiliser.
Dina doy waar. Dañuy dem Touba, El Hadj, balaa nga ci revenir un peu, parce que Touba nag li tax cas bi xaw a doy waar mooy dañu dëgmal màggal, gaañaa ngi ci safar si, waaye safar geex màggal gi yaakaar naa ne li si des bareetul, te ndox ma maanaam foofee si diwaanu Touba foofa dem ndox maa nga fa ne gàdd sa diwaanu Touba. Ñu fekk fa Abdoulaye Diagne, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Alaaji Mame Mbaye, maa leen siyaar.
Si loone waaye sëñ bi.
Waaye ñoo ngi nii di waajal màggal ci ndox mi rek, di paccax paccax yi.
Jamono ji ban quartier nga nekk, ban gox nga nekk ak ndox mi na mu fa demee?
Waaw, ñu ngi ci wetu fi mu ne nii, soriwuñ dara jumaay Touba. Waaye fi mu toll nii daanaka ndox mi jege na jumaa ji, ndax boo taxawee nii ci buntu jumaa ji da ngay seen ndox mi nii. Nga xamee ne fi mu toll nii nit ñi sax dem nañ ba jaaxle, am na ñoo xam ne sax ñu doon ci yëkkati ay kàddu di interpellé nit ñi naan lii xanaa autorité yëguñu ko, waaye diggante ndox mi ak jumaa ji daanaka benn la. Maanaam boo ñëwee ñi xam Touba, bu ñëwee ba buntu bi sëñ gannaaw ko sëñ Abdoulaye, ndox ma ma nga fa. Ñu ñëw gannaaw résidence Khadim Rassoul, ndox mi ma nga fa. Gannaaw Daaru Xudoos ci gannaaw kër sëñ Cheikh Mbacke, ndox maa nga fa. Nga dem ci Jade Bousso gannaaw Daaray Kaamil, ndox maa nga fa. Kon mën nañ ne ndox mi daanaka dafa ndar kepp li nga xam ne mooy jumaa Touba. Léegi bu ñu weesoo foofu jumaa ji nekk ci barab bi, maanaam bu ñu xamee nit ñi fa lañ war a dal muy kër yi, ndox mi da koo mëdd daanaka, parce que ndox mi nangu na fa ay kër yu baree baree bari. Ren jaaxle dina am ndax dinañ xool ba xam askan wi fan la ñuy dal, seen dalluwaay yi yu bëri ndox mi nangu na ko. Loolu mu nekkaat problème bu rëy, ndax tamit ndox moomu tamit jaxasoo ak poto poto yeeg ak yàgg waay ba mu fa def ak yooyu yëpp mën na dem ba indi sax jàngoro ci nit ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw Touba. Loolu yëpp tamit autorité yi gisaguñu ñu daal di teg benn jéego jëm ci loolu, lu dul ay discours ak ñëw def ay visite ak yooyu amal nañ ko fi, waaye gisaguñu ñu teg fi benn ay mesures yoo xam ne yu daal di forte, yoo xam ne percutante, yu mën a daal di génn ndox mi ci dëkk bu tedd bi ci Touba. Gis nañ sax ne am na ay bonne volonté yu mel ne Bara Gaye, Bara Gaye social comme ni ko Fabrice di woowee. Moom yoroon na fi ay pompe yu bari, dajale ko dugal ko ci kër yi pour ñu manque ndox mi génne ko. Mais boo manqué ndox mi génne ko, foo ko jëme? Parce que boo ko manqué génne ko ci kër yi tamit ci mbedd mi ko jëm. Loolu tamit mu nekkaat beneen problème parce que amuñu fuñ ko évacuer. Parce que Daaru Rahman ba gis nga dafa débordé ba toj, yàq tool ya, am dégâts yu bëri yoo xam ne def na ko ci Touba. Fi mu toll nii may wax ni taw bi ci taw démb taxul mu bari lool, waaye Touba ma nga fees ak ndox, ndax parce que Touba actuellement jamono yii ma lay wax yow fi mu ne nii bu dee tipp tipp rek fi ne mu taa, parce que dafa ndox mi moo màndi, suuf si moo màndi ndox. Fi mu toll nii suuf si moo màndi ndox, moo tax fi mu toll nii buy wis rek muy taa. Loolu daal nekk na situation boo xam ne doy na waar lool. Li nga xam ne nag moo gën a metti askan wi jamono yi mooy ndox mi nga xam ne daanaka ñëw na ci jumaa ji, ndax boo xoolee gannaaw boori kër sëñ Cheikh Gaïndé Fatma di président comité d'organisation magal bi, foofu noonu ndox mi dem na ba yegg, parce que foofu benn loo moo dox diggante moom ak jumaa ji. Donc kon mu nekk situation bu délicate boo xamee ne fi toll nii moom la ñuy dund fii ci dëkk bi. Dëkk bi tamit Mambay, ma xam lu ma ci brosé rek loo xam ne lu am solo la, loo xam ne autorités yi war nañ cee taxaw, muy déversoir, maanaam fi ñuy sorti ndox yi ñu jëlee ci foos yi, parce que Serigne Mbaye Thiam bi fi ñëwee waxoon na loolu ne ndox yi ñu jëlee ci foos yi dañ am fu ñu ko yóbbu, mais dañ koy yóbbu kàddu balloo ji, muy kàddu balloo ji mooy ci gannaaw Touba ba foofu fees na, léegi indi nañ ko Mbàkke.
Léegi déversoir bu Mbacké dafa fees ba population bi jóg na kenn dootu ko fi tuur, ndax foofu wala ngaan na dugg ci kër yi, dugg ci jege kër yi, daal di yàq tool yi, dem ba nga xam ne ñoom sax gëmuñu ne dañ mën a màggal màggal bu jaar yoon, ndax ndox mu xat mu go bu bon kooku nga xam ne mi ngi dugg seen kër yi, mi ngi yàq seen quartier boobu di Mbacké Xewar. Donc kon population bi jóg nañ, nee nañ loolu moom dootu fa am. Kon fan la ñuy tuurati ndox moomu ñu jële ci fossé yu ni mel? Situation bi daal, Mambay, ci tënk moom mën nañ ne jafe na trop. Màggal gi ren moom dina nekk màggal bu xat ndax ndox mi, ndax lu place yu bëri ndox mi nangu na ko. Màggal gi dina xat, déplacement yi dina metti, ndax yoon yëpp ndox la. Ah, ak tamit nit ñi ay seen wér gu yaram tamit ñu sóoraale ko, ndax ndox mi nga xam ne boo fa jaxasoo yàgg, loolu yëpp mën naa indi ay jàngoro yu bari. En tout cas daal askan wi, muy autorité muy askan wi, ku Yàlla mën loo dara war ngaa mën a taxaw ci lu ni mel, ndax nit ñi mën a màggal ci màggal gu dal, màggal gu mucc ayib. Waaye mbir mi doy na waar lool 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 ci Touba jamono yi, ndax foo jaar da ngay xuus, Mambay.
Jaajëf, jaajëf Abdoulaye Diagne. Dañu lay bàyyi nga dem préparer 12 heures bi. Certainement war nga def le point si la grande édition si Zik FM ci kanam tuuti à 12 heures. Birahim El Hadj, mu mel ni kon les craintes yi nga xam ne moom lañ doon am ci CRD bi, soo moytul dana am, mooy màggal geex ndoxum taw mi. Yaakaar naa ne soo moytul taaliba yu bari dinañ xuus.
Waaw, mais xam nga lu ma jaaxal, Ablaye xam na foofu zone boobu yëpp. Xam nga alerte naa fi plusieurs fois avant sax muy am ay CRD ak yooyu. Boo jógee Touba di jël corniche bi jëm garage Daaru Moxti, nga romb Daaru Marnaan, Daaru Minam, romb fa ngay romb yëpp ci Touba, sa gauche comme sa droite ndox rek la. Avant taw yi am na ndox yoo xam ne ndoxu daaw la, du ndoxu ren de, ndoxu daaw la. C'est-à-dire ce sont des pluies et des flaques, du tax ay flaques d'eau, waaye daanaka ay marigot yoo xamee ni mu ngi fa woon daaw, ren ndox mi yokku ci. Kuy dem Touba, la mu doon def mooy saret yi dañ doon wàcc tali bi di jaar ci suuf si. Amuñu fu ñu jaar nag, parce que fu ci ëpp boo jëlee corniche ba daanaka à gauche comme à droite ndox la, donc mënoo fa jaar.
Mënoo fa jaar.
Déedéet, xanaa ñu ngàcc ndox mi balaa lool. Ça veut dire que saretu mbaam yi dinañu occuper tali bi ak oto yi ak nit ñi dox, mu gën a xat. Li Ablaye Diagne wax léegi ni dina gën a xat, mais que les autorités prennent sur elles cette responsabilité de tenter de sortir les populations de l'eau. Mambay, Yàlla liñ naan am na lu bari loo xam ne je te donne un exemple. Yonente Yàlla no, je parle sous le contrôle de El Hadj Mansour Diop. Yàlla ba muy wàcce déluge yëgal na ko de, mais xam nga lu nekkoon solution? Wut na solution. Xam nga lu nekkoon solution? Tabax gaal gu mag boo xamee ni bu ci nekk da ciy jël ñaar muy couple dugal ko ci biir. Ça veut dire que anticiper na déluge boobu, lu bari dañ na ci àdduna. Mais Yàlla may na ko moom, wax na ko ne ko nag anticiper, mu anticiper. Mais Yàlla moo ñu may tey le service de météorologie. Mën naa jàpp ne ay jinne lañu, parce que dañuy gis li ñëwagul, mais ci ay xam-xam yu xarala yoo xam ne am nañ ko. Gis nga coowal ay weer bi feeñ na ak feeñul, fii la des, parce que Yàlla may na nit jumtuwaay yoo xamee ni mën ngaa séntu xam ne weer bi du feeñ sax tey, gannaaw suba lay feeñ wala bërëb sàngam lay feeñ, parce que am nga les mesures, les instruments de mesure nécessaires pour mën a xam. Ça veut dire que inondation wala taw bu bari, yow war ngaa mën a anticiper ne dans une semaine normalement je dois avoir tant de millimètres cubes d'eau yu wàcc ndax li war a ñëw et cetera. Lan moo tere nga anticiper? Anticiper mooy neew ni da ngay arrêter taw bi de, mënoo ko téye parce que mbiru Yàlla la, mais mën nga sax au moins fa nga xamee ni fii ay nit lañu dëkk nañu fa ñu dëkk, ndox mi buy toq lu tolloo kaas mu inondé, naa xool nu may def ba génne leen ci zone yooyu, wutal leen feneen foo xam ne fa ñuy dëkk. Zone boobu bu mu ko war a defaraat, aménager waat ko, def ci ay yoon boo xamee ne ndox kenn mënu fa teg dara ci diggante bi, ma defar ko. Aujourd'hui am na zone yoo xam ne li indi seen inondation, xam nga lan la? Les nouvelles routes tracées, les nouvelles infrastructures, sans pour autant sóoraale ni fii ngeen tracé tali nangam wala pont nangam wala autopont sangam, am na yoon boo xamee ni ndox moo fa waroon jaar, dagg nañu yoon bi.
On parlait de Mbour sànq nii, booy jël hôpitalu yoonu hôpitalu Mbour. Mais tali bi ñuy defar actuellement pareegul. Mais buntu booy jàdd rek juste foofu ndox rek la. Parce que tout simplement amugul pour l'instant fu ndox mi mën a jaar. Ndax dañoo teg ay barrières, teg tali boo xamee ni àggagul, ndox mi fu mu waroon jaar mëntu fa jaar. Et c'est valable pour beaucoup de zones à Dakar comme dans d'autres régions. Que l'État anticipe. Anticiper li ñu naan fagaru nag moo gën faju. Y a des zones yoo xam ne fi ñu toll ni nit ñi sonn nañu, mais nu ñu leen mën a jàppalee mooy jël responsabilité. Zone nangam non aedificandi yi tabax nañ fa, d'accord, milliards ya ma nar a dugalaat ci ay gestion inondation, mën naa ci tabax beneen dëkkuwaay boo xamee ni même bu dee cité lay doon, lu mu mën a doon, def fa beneen dëkkuwaay, dindi ñi nekk ci zone yooyu, yóbbu leen ci yeneen zone. On l'a fait avec le plan Jaxaay. Donc am na dëkk yoo xamee ni existé wul woon, ñu taxaw ñu tabax leen. Il y a quelques années ci ginnaaw, y avait pas yenn zone yu banlieue wu Dakar existé wuñu woon, mais dañoo créer dëkk yooyu. Mais ni ñu mën a créer y a 100 ans ci ginnaaw, 60 ans, 70 ans ci ginnaaw ay dëkkuwaay, mais noonu la ñu mën a créer yeneen dëkkuwaay yoo xamee ni di nga génn ñenn ñi ci yenn zones yi.
Voilà, 11h24 la ñu defaale rek tour de table tàggatoo waale. Le député du peuple, ñu ngi ko doon wax sànq, aménagiste bi Ibrahima Anne, dafa mel ni kon li mu jàpp bu ma déggee ci ay kàddoom moo di ngir nag ñu mën fee xeex mbënd mi, rawatina ci banlieue bi, ñii nga xam ne ñoo dëkk ci ndox mi dañ leen fay yëkkati, kër yi ñu raser ko ba noppi it xàll ci ay canaux yu mag à ciel ouvert, su ko defee nag ndox mi mën a dem.
Waaw, wax na lu am solo te borom xam-xam la moom mooy wax. Donc Ibrahima Anne kenn du ko laajte Sénégal ci xam-xamam, mais xam nga loolu maam loxoy kese du ko defar. Xam-xam dong du ko defar. Bic bu ñu bind ci kayit du ko defar. Xaalis mooy génn, xaalis bu kenn dul xaaj, duñ ko détourné, duñ ko wàññi, duñ ko def ci poche, du aw suufu taabal.
Duñ ko détourné.
Duñ ko détourné.
Yoo xam ne dañ koy def fa mu la ko tax a jóg.
Xaalis jant faa nga ñu def ko fi ñu ko war a def. Kon ba léegi am nañu solution. Gis nga xale yii xëy di wuti liggéey, Birahim, bu financement génnee ñu jël benn entreprise bu mag mu ànd ak ay boroomi xam-xam. Mais la moo tax booy tabax architecte defaral la plan. Architecte tabaxul. Mënut a brique. Mu mënut a defar fer. Mais dafay assister entrepreneur bi ci plan bi, lii la laaj ci façon liggéey. Borom xam-xam yi ci nekk, bu ñu leen woowee ak entreprise yi ak ay jeunes yoo xam dañuy ay ouvrier la ñuy nekk, mais mun nañu fexe ba ndox dina wàññeeku bu baax. Bi ci des itam, ñu ni ko Birahim waxee, ñu xalaat tabax ay dëkk. Déplacé ñenn ci fa ñu nekk, parce que mënoo dëkk fu nekkoon dex yaa xëyti mu laa nga foog ni di nga fa nekkaat nekku ni jàmm. Dañu tolloon ci ay at yoo xam ne dëkk bi dafa amoon bekkoor. Fi mu nekk nekkuñu ci jamonoy bekkoor. Dex yi dañuy dekki, déeg yi dañuy dekki. Mais li lay wan ni maam fi may jeexalee, Ablaye Diagne ci correspondance am da ngeen ci seetluwul benn danger boo xam ne wax na ko. Serigne Mbaye Thiam bi mu ne demee Touba, daf ne woon bu weesoo ndoxum taw bi, mais ndox mi jóge ci foos yi dañ koy utal soglaay. Fa ñu doon jëkk di yóbbu ndoxum foos yi fees na. Am na beneen partie Mbàkke bu ñu doon def fees na ba ndoxum foos mi commencé wal dugg ci dëkkuwaay yi. Ñu ngi continuer nga ci ndoxum foos mi, amuñu fu ñu ko tuur, utaluñ ko soglaay. Maintenant oto yi bu ñu yebee ndoxum foos mi fu leen ne xëpp.
Dëgg la.
Xoola beneen gâchis boobu, beneen yàq boobu ci wàllu environnement, beneen musiba boobu te bàyyiwu leen ci xel. Kan mooy responsable bi? Xanaa kii diggee woon ni daañu ngacc ndoxum foos yi fees yi laataa màggal gi, am fu ñu ko tuur te assisté wul, amul suivi pour xam ba xam fa ñu ko war a tuur fees na wala déet. Yëg na ko de, parce que ñu ngi liggéey ak ay renseignements généraux. Serigne Mbaye Thiam la gën a xam ni fa mu waxoon nañ fay tuur ndoxum foos yi fees na, mais du ñu xalaatu ut beneen solution, déedéet. Mais bàyyi xoola gravité boobu noonu, ñu bëgg ko bàyyi noonu mu seet, loolu moo gën a grave sax inondation bi. Ñu toog sëgg bàyyi mu jàll noonu. Ñun am ñun lañ Yàlla yërëm quoi.
Dina ci revenir. Voilà, ñu ngi may xamal ne Alioune Badara Diouk mi ngi ci ligne bi. Ah, moom mooy sixième adjoint au maire bu ville bu Pikine, nekkoon maire bu commune bu Thiaroye, Djiddah Thiaroye Kaw, expert en décentralisation, n'est-ce pas? Xelam dafa màcc jëm ci wàllum wàccite kilifteef. Alioune Badara Diouk, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Voilà, yaa ngi ci Pikine, sixième adjoint au maire foofee sa ville bu Pikine, expert en décentralisation. Ban jàngat ngay def ci mbënd mi, rawatina nu mu nekkee ci banlieue bi ak nu ñu koy dundee?
Dégguma la nag bu baax, mais li ma jot a dégg, comme maa ngi suivre émission bi. Waaw.
Di rafetlu waxtaan wi ngeen jot waxtaan ci mbiru inondation yi. Dégguma la bu baax de.
Voilà, Alioune Badara Diouk, expert en décentralisation, yaa ngi dëkk Pikine, sixième adjoint au maire. Ban jàngat ngay def ci mbënd mi, askan wi nañu koy dundee foofu ci mbënd mi, ak solution bi nga xam ne rek peut-être moom moo leen mën a tax ñu jóge ci loolu?
Waaw, dégg na jàngat yi ñi ci ngeen ci jot a def, parce que maa ngi suivre seen émission, di rafetlu, di nuyu sama xarit Ibrahima Anne ñi génn noonu ci li mu jot a wax. Xam nga dafa nekk problématique bu complexe. Waaw, parce que inondation yi mi ngi commencé 1989 ci la commencé. Dafa am nag loo xam ni moo ko sabab. Am na problème boo xam ni problème d'urbanisation la. Am na beneen problème boo xam ni mooy problème de la gestion de la nappe phréatique. Parce que bi muy door 1989, parce que loo gis dafa am cosaan, dafa am histoire. Histoire bu njëkk bi mooy maanaam suma xarit Ibrahima Anne wax na ko léegi, parce que sécheresse yi nga xam ne amoon na ci fin 1970, waaw, lac yi nga xam ne nii ay déeg yu fa nekkoon ci béréb yooyu nga xam ne déeg yi demoon nañu ba amatul ndox, te population yi nekkoon ci dëkk kaw yi ñoom it ñëw wàlli si ñëw ci Dakar, mu am benn pression boo xam ne nii nit ñi il faut que ñu am fu ñu dëkk. Donc ñu jox leen wala ñeneen spéculer ci foncier bi, ñu jox leen ci béréb yooyu ñu dëkk fa. Waaw, ba ñu fa dëkkee nag, wax nañ ko léegi, parce que nappe phréatique bi nga xam ni li ñu tuddee la nappe de Thiaroye moo daan alimenter Dakar en eau à hauteur de 26 000 mètres cubes d'eau par jour. Nappe boobu nag, su fekkee ne ni dañ fa def ay dëkkuwaay, dëkkuwaay yi ku nekk sa dëkkuwaay di nga def boo ay fosse septique. Fosse septique yooyu di senn di dugg ci nappe bi ba nga xam ni nappe boobu yàqu na, ndax OMS dafa am loo xam ni moom la nangu. Dañuy ndox moo xam ne nii taux de nitrate bi ëpp na 50 milligrammes par litre, ndox moomu mënu am potabilité bañ ko mën a jox population yi ñu naan ko. Donc il fallait abandonner la nappe de Thiaroye. Nappe bi nag soo ko abandonné, at mu nekk day yéeg. Léegi su nappe bi yéegee ba nga xam ne li ñu tudde la nappe à fleur, léegi moom la Mansour doon wax tey ci suba, parce que bu njëkk ba taux d'absorption li nga xam ne nii moo daan infiltré, taux d'infiltration eau de ruissellement yi, ndax su daan taw li daan infiltré 80% taw bi da daan infiltré ci suuf, 20% yi mu doon ruisselé. Mais depuis que nappe bi yéeg, taux d'infiltration dafa changé, paradigme yi dañoo changé. Donc 20% mooy infiltré, 80% mooy ruisselé. Te loolu nag su fekkee ni dafa am, il faut que mu am yeneen matuwaay yoo xam ni ay matuwaay d'urbanisation la, li ñu tudd ay réseau d'assainissement, ay réseau de drainage des eaux. Te yooyu yëpp mu nekk ay jumtukaay yoo xam ni jumtukaay yu am solo la pour que kii. Beneen bi mooy résilience yi ñu war a créer pour nos villes. Xam nga damay wax ni toujours modèle bi am léegi dans le monde mooy li ñu tuddee les villes éponges. Waaw, ville éponge yi mooy ville yi nga xam ne dinañ mën a permettre am perméabilité en cas d'intempérie, mu am taw bu bare bare bari, que ville yooyu mën a am perméabilité. Loolu nag ay système d'urbanisation la. Soo demee Paris, biir Paris dafa am bois de Boulogne, nga xam ni ay forêt la yoo xam ne dañ koy def ci biir dëkk bi. Te zone yooyu amoon nañ ci zone de captage, mais zone de captage bi éliminé nañ ko. Te zone de captage bi bokkul woon rek ci zone de captage bi ñu ne wax ci diggante Castor ak Mariama Niass, parce que ba ngay ñëw ba Hann Mariste, loolu yëpp ci zone de captage bi la bokkoon, parce que moo doon zone boo xam ne nii moo daan permettre ñu mën a capter les eaux de pluie, mën koo réutiliser waat ci forage yi pour mën a alimenter waat dëkk bi en eau. Te loolu yëpp war nañ ko jël en compte, ñu seet mu ñuy changer les paradigmes, changer waat suñu concept d'urbanisation, parce que 2016 le président de la République Macky Sall avait alerté ci conseil des ministres délocalisé bi ñu defoon à Pikine pour que ñu mën a arrêter les lotissements dans les zones humides des Niayes.
Mais soo demee dans les Niayes, nga jaar Kounoune, Sangalkam, Bambilor, Noflaye ak zone yooyu yëpp, c'est des lotissements à perte de vue. Te gis nañu conséquences yi am Kër Massar. On va subir encore les mêmes conséquences donc au niveau donc de ces zones là. Donc moo tax lu ci bari war nañu mën a am beneen taxawaay boo xam ne nii woo ñu moo ñu mën a may que wax nañ ko, parce que su fekkee ni impact yi nga yi inondation di am actuellement, 4 jours a ngi nii wala 5 jours wala 2 semaines yoo xam ne économie bi dafa ralentir parce que mobilité amul. Les impacts des inondations dañuy plomber actuellement l'évolution de l'économie du pays, te loolu yépp frein la pour le développement du Sénégal. Donc lutter contre les inondations, c'est aussi lutter pour la croissance économique donc du pays et c'est encore lutter pour l'épanouissement donc des populations.
Diop ñu koy dafa mel dafa dagg de. Ah voilà, Diop mu doon wax lu am solo. Alioune Badara Diop dikk na un peu ci li nga xam ne peut-être mën na nekk solution, mais également depuis 89 ci la li nga xam ne mbënn mi door fii ci réewum Sénégal, les inondations. Même pas le temps de commenter ses propos. 11h34, waroon nañu arrêté depuis 11h30. Ñu koy jaajëfal, Mamadou Fofana le pertinent, jaajëf.